Mais léegi mën naa laaj question en toute franchise, nga tontu ma ci quoi. Yow Dip, da nga koy déglu?
Non, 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 non.
Man me vidéo. Yeah. Galsen what up? Mat mes vidéos. Le premier des derniers. You know.
Papa Pow. Skrrr. Pow.
Yo, équation de maths, philosophiquement nañu changer système thématique ni Big Vert, corriger sa phrase, amul complément da nga hors sujet, carbone dioxygène, composant carboné ñu taal, délestage fay xoli ni xal, tëj sa bec ci gaz, këf sa xef si ay xel xalaat di xar xol ku lak di trouver seeni appétit, fii lu courant la ñu rocc di cop rokki mi rokki ñëpp.
Wassare Mateur, jaajëf sama gars yi, welcome to the Math Mes Vidéo. Ah donc aujourd'hui dañuy def benn équation de maths, premier épisode bu année bi muy 2022 bu ñu nekk. Donc dernier épisode bi nag, xaaral ma fàttaliku kan la woon, ça date un peu de 2-3 mois je pense. Cap la woon bi ma defoon ak Cap bu Kër Mbaye Fall. D'ailleurs génn na projet bi, je vous invite ngeen dem ngeen déglu ko. Donc tey jii dañuy dalal benn daanaan quoi, c'est pas une surprise, gis ngeen ko ci titre vidéo bi ak miniature bi, muy Keuzé. Ah donc ma bàyyi ko mu nuyoo d'abord, ñu daal di dugg ci waxtaan bi quoi. Fii nag du interview bu sérieux, du dara, waxtaan la quoi, dañuy pelloo échanger, yaa ma gën a xam.
Noonu la demee. Yaatal quoi, def équation, calculer x yi ak y yi.
Voilà, x ln, xam nga yooyu noonu, voilà.
Noonu la demee. Donc maa lay nuyu mat, di kontaan trop si invitation bi, di nuyu say youtubeurs yi lay suivre yëpp. Bon, di wax ne tey contentement la, mbégte la ñu jàkkaarloo waat yow moom, mooy loolu quoi.
Yeah, voilà, di remercier suñu partenaire bi.
Yeah.
Moo daax wat Afrique ak li ko wër. Gis ngeen si sponsor nag dañu fekk si quoi. Donc épisode bi nii waa Yango ñoo ko sponsorisé. Épisode bi nii laa wax quoi, waxuma concept équation bi, mais Yango moo sponsorisé cet épisode. Donc am ngeen benn possibilité am réduction soo leen utiliser sama code promo mat, ngeen bind MATH en majuscule, ngeen am 30% de réduction, soit 450 francs sur trois premiers trajets yi ngay def. Donc loolu xéewal la quoi, ngeen télécharger application bi, maa ngi joxe lien yi dans la description. On a aussi Lem, donc Lem je l'aime quoi, loolu mooy slogan bi. Donc c'est un produit 100% sénégalais. Gars yi nag dinañ ma clash naa damay def un placement de produit, mais bon, il faut évoluer. Donc ñoom stick bi, cette boîte là, ça fait 50 sticks ñoo nekk ci biir. Donc 10 dërëm rek lay jar quoi. Mën ngeen ko trouver ci Auchan yi ak yenn rayon yi, yenn supermarché, casino aussi. Donc ngeen dem ngeen jënd ko quoi, xam nga, parce que lem day ubbi xel si li ñu wax temps booy dañ ma ko doon wax, c'est très important. Donc Keuzé, dañuy daal di dugg ci waxtaan bi. Au fil ñuy dem naa remercier sama yenn partenaires yi. Donc équation de maths bu bees tàq. Donc fii waxtaan la, dañuy xool sa carrière, xam nga, début bi jusqu'à ba tey ji fu ñu toll, muy dox ci leer, on va y revenir. Donc Keuzé, projet bi ñaata temps la la jëlal quoi? Parce que gis nañ na ko annoncé ay 2-3 ans ci ginnaaw. Defoon naa équation de maths ak Boss, demoon naa ba Thiès ñu waxtaan ci, ba 2 ans 3 ans après mu soog a génn quoi.
Waaw, mun naa ne projet bi ça fait un maximum mun naa ne 3 ans la durée quoi, parce que depuis 2019 genre si lañ décidé man ak Boss commencé job suñu projet album quoi. Au début maxi lañ waxoon sax, après ñu dem ba si yàgg ñu ne est-ce que duñ ko def EP, ñu demaat ba si yàgg ñu ne non, léegi lii mérité na mu nekk album quoi. Vu que son yi commencé woon na jël benn niveau bu extraordinaire, ñu ne nañ ko def album quoi. Donc mun naa ne nag si 2 ans yu mujj yi nag si lañ sëgg carrément focus si job bi nga xam ne mooy jobu album quoi.
Waaw.
Moo tax boo xoolee, boo déglu album bi rek, da ngay sentir ne lii y a un travail boo xam ne bu grave boo xam ne gars yi def nañ ko si ginnaaw quoi. Donc mu nekk projet.
Waaw, déjà 18 titres la, doguma la.
Waaw.
Mais man am na ay son yu bëri yoo xam ne Boss dañoo defoon listening quoi, hors antenne, mu tegal ma ay yenn son yi, mais j'ai pas retrouvé ces sons là ici quoi.
Effectivement.
Dafa mel ni da ngeen changé waat ay affaires yu bëri, xam nu mu demee.
Waaw.
Mais 18 sons la ñu gis, mais xam naa ay cinquantaine wala centaine de sons dugg na quoi.
Waaw, loolu lañ yooyu lañu enregistré nañ mag, maanaam son yu bëree bari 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 quoi.
Yeah.
Donc dernièrement aussi tamit on avait décidé ñu def ay choix, tànn yenn son yi nga xamante ne bi nii voilà mérité na nekk si album bi, ak yenn yoo xamante ne bi nii peut-être gars yi yeggaguñ si niveau de maturité musicale bu déglu loolu noonu quoi. Comme li ma koy waxee rek, man damay def étape par étape. Depuis bi ma commencé ba léegi dafa am fu ma commencé te am fu may dem quoi.
Yeah.
Donc soo xoolee projet bii nii tamit dafa am beneen affaire bu muy annoncé quoi. Te boo xoolee defoon nañ ay son yu bëri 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 bëri, mais on a fini par choisir ces 18 titres.
C'est 18 sons quoi.
Voilà, mu nekk son yoo xam ne dañ ko bëggoon may gars yi pour le moment ñu déglu, xam ban si fan lañ jëm quoi, xam yan genre tendance la ñuy waaj a ñëw, la ñuy andi dans à l'avenir quoi. Donc moo tax ñu def.
Donc déjà sept featuring, 18 sons. Man j'ai toujours critiqué, nee naa 18 sons ci album dafa bëri quoi. Selon man album genre format bu compact la war a nekk quoi, benn 10 wala 12 sons affaire yooyu quoi.
Benn, waaw.
Mais yow danga tellement xam naa kii son yi nga fil ñoo bëri, Ba tu as tout fait pour xam nga de maintenir 18 yi quoi.
Waaw. Waaw, aussi comme ni nga ko waxee rek.
Yeah.
Genre 18 titres yi, su fekkee son yi niceul lay bëri quoi.
Ok.
Mais so 18 titres mun nga déglu plus de 24 titres par exemple, son yi bu fekkente ne dafa nice benn par benn doo ennuyé wu.
Mais doo ennuyé wu quoi.
Te man le plus souvent li ma retour yu bëri yu ma jot ci album bi mooy des fois nit da koy déglu ba mu jeex ne ma mais ba album bi dafa gàtt quoi.
Ok. Ok.
Ma ne ko 18 titres la pourtant, mu ne ma non, damay déglu 18 titres yëpp, mais affaire yi buy ñëwaat daf may bett sax, affaire yooyu noonu quoi. Donc ça veut dire que ne qualité travail mi ngi si, musicalité bi tamit, parce que loolu yëpp dañ si tenir en compte quoi, nopp yi déglu quoi.
Ak durée son yi tamit quoi.
Voilà, ak durée son yi, nopp yi di déglu ak saturation beeg yooyu noonu yëpp dañ si tenir compte.
Yeah.
Moo tax on a essayé de faire son yi nga xamante ne bi nii genre di nga ko mën déglu sans pour autant mu sonal la quoi.
Mu sonal la quoi.
Moo waral 18 titres yi quoi.
Yeah. Léegi ñu def un petit throwback, xam nu ñu ko waxee en anglais.
Right, throwback, yeah.
Throwback, delloo un peu ci ginnaaw. Sa début carrière quoi. Nan la commencé déclic bi?
Waaw, man sama début carrière, mun naa ne déclic bi mi ngi amee show Hip Hop Discover. Hip Hop Discover bu ma bokkoon 2012.
Ban année?
Waaw, bu Jolof for Life organisé woon Simon.
2012, ok. Waaw.
Di ko shout out de passage.
Douta Seck ah.
Voilà, du kii la woon, Blaise Senghor la woon quoi. Blaise Senghor la woon. Bon, y avait plus de bon génération bi ñu nekk nii yëpp ñu ngi si woon, ay Ngaaka Blindé, ay Lës Diwaan ji da jamono jooju Diwaan ji groupe bi mi ngi woon existé.
Déjà dañ koy retrouver ci projet bi waaw.
Voilà, ay Cosa Nostra, ay Seven Shot, groupe yu bëri.
Waaw, ñooñu laa déggatul nag Cosa Nostra Seven Shot tas nañu waaw.
Voilà, groupe yu bëri. Voilà, groupe yu bëri ñu ngi si woon. Xam nga foofu laa commencé quoi. Mais man boobu mun naa ne booboo nekkoon sama première fois sax may yéeg sur scène, si scène bu toll noonu quoi.
Ok, 2012 quoi.
Waaw, 2012 quoi.
Mais fekk avant loolu yaa ngi doon fowantu école affaire yooyu quoi.
Fekk avant loolu maa ngi doon, waaw, maa ngi doon rabantu, doon ay freestyle mbedd wala genre affaire yooyu noonu quoi.
Yeah, mbapat quoi.
Voilà, déjà après 2011 si laa commencé am link ak Don Zap. Don Zap, voilà, mooy ki nga xam ne moom ma formé nekkoon.
Don Zap waaw. Da nga koy shout out lu bëri gis naa waaw.
Waaw, moom ma formé, si laa am link ak moom. Moom tamit bi mu ñëwee, bi ma ñëwee, ñëwuma rek lancé ma dans le grand bain quoi. Dafa ñëw rek di ma won affaire yi si suuf quoi. Di ma yóbbu si ay studio, des fois mu jël ma yóbbu ma ënd kamuf, ma dem foofu di freestyle, des fois mu yóbbu ma 9-9, ma dem foofu di freestyle.
Yeah.
Yooyu laa doon def quoi au départ. Mais waaw,
Mais yow kan moo la jàngal norme hip hop quoi, genre mesures yi, affaire yooyu, affaire aspect technique yi quoi, kan moo la ko jàngal rime yeeg tout ça?
moom si boppam moo ma ko jàngal. Moom Don Zap si boppam moo ma jàngal loolu quoi.
Ok.
Moom moo ma jàngal ne ma fii lay commencé, fii lay yem.
Ok.
Xam nga lu ma lay wax? Maanaam rime yi am na rime croisé, am na rime embrasé. Boobu yeggaguma si école foo xam ne jàng toll naa fu may jàngee loolu quoi.
Ok.
Donc lu bëri moo ma ko jàngal, maanaam yooyu noonu yëpp moo ma ko jàngal quoi. Teg ma xamal ma ne ma norme yi lii la, lii la, lii la, lii la, ma respecté loolu noonu quoi.
Yeah.
Au début sax jamono jooju noonu gars yi dañu doon def ay trois couplets.
Léegi.
Jamono jooju refrain, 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 trois couplets, son yi da daan gudd quoi.
Day gudd quoi.
Donc si départ boobu foofu noonu lañ commencé. Mu may intégré ndànk-ndànk, di ma intégré ndànk-ndànk ba concours bi ñëw. Mu ne ma nag jot na pour nga dem jongante quoi, dem naatoog say moroom ñi nga xam ne yéen a bokk ay li ngeen di def, nga dem concurrence quoi, nga dem mbëkkante.
Battle genre affaire yooyu quoi.
Voilà, baatal dem dund affaire yooyu pour mën a.
Yan concours nga jot après hip hop Discover bi nga wax noonu?
Flow Up tamit bokk nañ ci.
Flow Up bokk na ci.
Flow Up jaak Jaamiru bokk nañ ci, mooy bi Ngaaka Blindé jëloon noonu.
2012 encore?
2013. Mooy 2013 quoi.
2013, ok. Mooy première édition
Mooy première édition bi, waaw.
bi.
Donc
Donc mën nañu wax yow génération ñoom Ngaaka nga bokk.
waaw, ñoo bokk génération parce que ñoo defandoo Hip Hop Discover, defaatandoo encore Flow Up.
Ok. Flow Up waaw.
Waaw, même année mu ñun 2013 lañ génnee By Force, moom 2013 2000.
Ah, boobu yaa ngi nekkoon Jamiru en même temps.
Waaw, boobu maa ngi woon kon maa ngi nekkoon Jamiru quoi.
Ok.
Donc album affaire yi foofu la commencé, ma def Hip Hop Discover. Après foofu nag laa amee déclic quoi, parce que foofu laa def Hip Hop Discover boobu laa def ba pare. Malgré que sama defoon naa prestation bu métti nag, parce que jour boobu dama raba raba rab ba sonn. Parce que comprendre ma boobu man solo laa woon, comprendre ma woon, xaw ma affaire yi nu muy demee.
Boobu new school nga woon quoi, yaa ngi soog a ñëw. Yeah.
Dama yaakaaroon ne dañuy teg bit bi rek nga naaw, xam nga, ak public bi nu mu doon kiiwee, te mosuma woon yéeg si public bu toll noonu quoi.
Yeah.
Mais
Lan moo la manqué woon ci compétition lu tax gagné woo?
waaw, li ma manqué woon bari na. Déjà aw ma woon bagueur bu baax. De un, déjà j'avais pas mes nu mu tuddati, nu ñu koy waxee, mes repères sur scène.
Sur scène quoi, xamoon ni ngay positionné wu.
Xaw moon nu ñuy téye micro, xaw moon nu ñuy téye micro, xaw moon nu ñuy positionner sur scène.
Yeah.
Ba pare je croyais que ne rap bi da nga war a di yuuxu si kaw, da nga war a di yuuxu quoi. Moo tax boo xoolee.
Mais flow bi lépp quoi, il faut nga am noo koy defee.
Waaw, parce que dama ko doon seetaan si télé bi rek, noonu laa ko doon gisee. Damay jàpp ne lii daw si télé bi moom mooy daw dans la vie normale quoi.
Fekk réalité bi da nga ko dund quoi.
Donc voilà, fekk réalité bi nag demul noonu. Mais bi ma ñëwee nag sur scène, Yàlla dimbali na ma ba ma assuré sama partie quoi. Joué naa samay deux sound ba wàcc quoi. Man je m'étais dit même bi ma nekkee sur scène, maa ngi rap ba benn instant ma sentir ne sama souffle mi ngi jeex, mais maa ngi naan yàlla naa yeggali sound bi rek, yàlla na son bi jeex quoi, yàlla naa ko yeggali ba mu jeex tàkk te du ma taxaw quoi.
Yeah. Yeah.
Donc foofu noonu laa tàmbalee. Bi ma jugee foofu nag, bi ma defee affaire boobu noonu ba pare nag, daf ma yokk motivation, parce que man genre nit bu mel noonu laa.
Yeah.
Genre même su ma échoué si benn affaire, genre daf may mel ni daf may galvaniser pour ma dem defaat lu gën a graaw loolu noonu.
Da lay servir quoi.
Mais période boobu yaa ngi doon jàng en même temps wala?
Waaw, boobu maa ngi doon jàng.
Yaa ngi doon cité ou bien yaa ngi doon lycée?
Boobu maa ngi woon Blaise Diagne, lycée Blaise Diagne quoi.
Lycée Blaise Diagne, ok.
Maa ngi doon lycée Blaise Diagne, instant yi maa ngi doon def ay première, seconde, je crois année yooyu noonu la woon quoi.
Mhm. Yeah. Mais genre da nga préféré yeggali ba am sa bac tout ça wala da nga arrêté?
Waaw, dama jàng, jàng bi dama ko continuer, am bac, defaat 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 lettres modernes, am si licence.
Sa niveau d'étude lan la? Dem nga UCAD?
Jugee dem naa UCAD, waaw, def naa lettres modernes, am naa si licence en lettres modernes.
Ok. Mhm.
Arrêté lettres modernes bi, dem def commerce international ba am si master 1 quoi.
Ok. Mhm.
Donc def naa, jàng naa quoi, maanaam niveau d'étude bi kawe na voilà.
Mais genre da nga jël rap en tant que métier wala genre da ngay allier en même temps professionnellement, am na leneen looy job ak rap bi ou bien?
Waaw, au début dama doon def ñaar yëpp quoi.
Mhm.
Dama doon job, dama doon jàng di rap. Après ma pare jàng, commencé job quoi.
Mhm.
Man moom Yàlla dafa def dama pare jàng rek commencé liggéey quoi. Ma commencé di job, mais job bi tamit dama ko booleeg rap bi quoi.
Ok. Mhm.
Taxul ma bàyyi ko quoi. Mais bi ma demee na ba benn moment, ma sentir que ni voilà, instant yi nii war naa mën a jël benn affaire rek, choix def benn choix si benn affaire rek, ma choisir ko, ma choisir rap bi quoi.
Ok.
Parce que voilà, noonu la demee quoi.
Waaw, yow sa plus grande inspiration ci musique kan la? Kan moo la inspiré quoi? Kan moo la jox amour pour nga dugg ci musique bi?
Bon, Jadakiss.
Jadakiss bu State bu New York.
Jadakiss, waaw.
Mhm.
Jadakiss laa doon seetaan di am ay frisson quoi.
Moom nekkoon na benn groupe ba ñu ngi def versus temps di Black, waaw, di Black ñoom.
D Black. D Black la nekkoon, waaw. Moom ñoom si gangu Ruff Ryders bi la ñoom DMX, affaire yooyu noonu.
Yeah, Ruff Ryders.
Mais mun naa ne Jadakiss mooy artiste.
Yeah, genre rap new-yorkais moo la bercé quoi.
Waaw, moo ma bercé quoi.
Moo tax NY bi ñëw, waaw, tout le temps nga yéegal ko ci kaw, gis naa lool.
Moo tax NY bi ñëw, waaw. Noonu la demee quoi.
Mhm.
Parce que man si génération boobu laa doon cons rap quoi.
Mhm.
Mais mun naa ne Jadakiss mooy artiste bu nga xam ne genre moom laa déglu, automatiquement ma ne dama bëgg a def comme kii quoi. Parce que dama ko déglu, flow bi maa déggu moon lu mu wax, mais flow bi, technique yi mu doon utiliser ak ni mu doon rabee, aisance bi mu doon am.
Yeah, parce que flow bi yaa ngi doon dégg lu muy wax ou bien? Mhm. Mais flow bi moo la kii quoi.
Ba pare shout out ni ko gars yi respecté si mbedd bi.
Yeah, waaw, am na respect bi.
Xam nga mainstream bi si kaw ñëpp ko jox cër quoi.
Yeah,
Mu nekk artiste boo xam ne man genre je me disais kii référence la si man, waaw.
tu t'identifies à lui quoi.
Kii moom ni mu
Yeah, ban titre, ban son moo la gën a neex ci son bi?
bari na, bari na, bari na.
Yeah,
Bari na, mun ma amul benn bu ñëw sama mind nii rek. Déjà New York, Welcome to New York City, sound boobu noonu.
waaw, moom ak Jarul.
Couplet dafa bañ na ko, gis nga si fin bi lañ ko def quoi. Ça veut dire que ni moom waaw, day tasaare quoi.
Yeah, waaw, moom day tasaare moom bu ñëwee waaye respect bi day daw quoi.
Boobu bokk na tamit si couplet yi ma gën a gën a gën a gën a faj.
Daf la marqué.
Def na ay sound yu nga yu mu def ak Mary J Blige kii, nu mu tuddati, Mariah Carey.
Yeah. Mhm.
Def na ay sound bu yu mu def ak Styles P.
Mhm.
Bon, bëri na ay sound ay Jadakiss yoo xam ne mooy loolu.
Yeah, mais moom aussi dafa mel dafa bokkoon benn groupe, après naa def ay recherche quoi, moom ak yeneen ñaari gars.
Styles P ak Sheek Louch.
Waaw, style bi moo defoon son ak Akon bi.
Moo defoon son ak Akon.
Tout groupe bi laa jàppal.
Locked Up. D Black la groupe bi tuddoon.
Non, di Black mooy ñoom DMX gars yëpp si li ma foog.
Non, Ruff Ryders mooy DMX, EVE.
Mais parce que yeah, parce que dañoo defoon benn versus yàggul, mooy bu Swizz Beatz organisé ak Timbaland bi.
Waaw.
Genre ñoom groupe am boobu moo ñëw ñu jogante kii quoi, Dipset. Ñoom Julio Santana ak yeneen gars yi.
Dipset, ñoom Cameron, Juelz Santana, Jim Jones, yeah.
Waaw, mais groupe 3 man genre man époque boobu daan moon di suivre trop li ñu doon def quoi. Di Black bi nga wax laa xam, mais groupe 3 yooyu noonu laa gis genre moom nekkoon na ci groupe bi quoi.
Rap, waaw. Waaw, mooy D Black la tudd nag.
Di Black,
Groupe bi mu bokkoon moom Styles P ak Sheek Louch la woon.
yeah, ñoom 3 la woon.
Ñoom ñett ñoo formé woon groupe bi nekk tudd D Black.
Mhm. Mhm.
Léegi ñoom dañ bokk ci cartel bu tudd bu nekk Ruff Ryders. Mooy Ruff Ryders mooy gang bu mag bi, mooy ñoom EVE fa lañ nekk.
Yeah, mooy genre cartel la quoi, comme Mafia K'1 Fry bu français yi.
Mooy cartel bu mag bi, mais ñoom, waaw, ñoom seen groupe D Black la tuddoon quoi.
Ok, donc Jamiru, est-ce que genre si logique u D Black bi la bokkoon wala c'était plus un label de musique?
Non, la Jamiru ça bon inspiré wuñu sax ci ay D Black, ay connexion yu nekk kaabu affaire yooyu.
Ñaata ngeen woon sax? Da ngeen bëri woon de.
Au début set lañu woon quoi.
Sept, waaw.
Y avait Rosso, Moshedi Blackanis bi nga xam ne mooy def ay vidéo léegi.
Yeah,
Waaw, y avait Mister Zou, Stan Flenga, Wiki El Chiga.
Brakanis, yeah, wax nga dëgg. Mhm. Mhm.
Ñun set lañu woon quoi ak man.
Sept ngeen woon, ok. Mais label bi moo tuddoon Jamiru, en même temps artistes yi représenté groupe bi quoi.
Donc au départ Jamiru, waaw, représenté groupe bi. Après ñu créé groupe bi si boobu mu tudd Jamiru parce que Jamiru Records la woon quoi.
Ok. Ok.
Parce que au départ ñoom tamit bi ñuy créé Jamiru bi neew noonu dañ koy créé pour groupe de rap wala dara.
Kii bokk ci woon jëla
Jéela, non, Jéela da doon ñëw di fréquenter foofu, di fa enregistrer ay son am tamit quoi.
da doon fréquenté. Mhm.
Ne moon tolloon na tam benn moment boo xam ne Jamiru bëggoon nañ ko produire, signer, bëggoon ko jàpp defal, doon ko defal yenn affaires yi quoi.
Signé quoi.
Mun naa ne première vidéo am yëpp Jamiru la ko joobee, fa la joobee son yi.
Mhm.
Ñu gars yi ñoo joob vidéo bi gën a moo joob vidéo am yu mu njëkk a génnee quoi, mooy freestyle yi quoi.
Mhm. Right. Dëgg la.
Yeah.
Sànq affaire bi ñëwaat na sama xel quoi, xool nañ ci régie bi et tout, The Lox la woon. Waaw, moom mujjee nekk di Black.
Noonu la demee. The Lox moo mujjee nekk, ñoom ñoo woyoon sound boobu, Money come respect real life, money come respect.
Voilà, ils étaient trois. Yeah, waaw, mais léegi rap new-yorkais bi dafa mel ni genre daf la influencer ci sa style musical quoi, sa choix, parce que Yow du ma ne genre doo artiste mainstream, mais genre yow tu es hip hop quoi. Genre recette bi ñun xam nañ ko, son yi ngay def moo xam ne day commercial, day marché et tout, mais toi tu as préféré genre que lyrical, que def son bu xam ne genre di nga wax quoi, punch yi day dal et tout. Mënoon nga def yeneen style, mais genre tu as préféré rester ci cadre hip hop bi quoi. Lu tax choix boobu noonu?
Waaw, choix boobu c'est très simple. Comme ni nga ko waxee, ñëpp mënuñu def la même chose, d'autant plus que ne voilà, nit ki loo gëm te pour man genre loolu sa loo mën la quoi, sama identité la quoi.
Sa identité la quoi.
Te yaakaar naa ne kenn du mën a jël sa identité di ko jaay wala di ko tayle quoi.
Genre tu fais du Karbala quoi.
Man Karbala laay def, comme li ngay wax noonu bokk na si loolu bercé na ma quoi. Rap New York boobu bercé na ma. Boo xoolee loolu identité la quoi, identité la, te artiste bu nekk am nga sa identité personnelle quoi.
Dëgg la.
Te tamit comme loolu noonu influence yooyu itam da ciy joué quoi.
Day joué, waaw.
Ah, boo xoolee rap New York bi dafa nekk rap boo xam ne c'est technique, c'est truc genre affaire yu mel noonu la quoi.
Mais ci influence, genre dama seetlu quoi, gars yi bëri boo leen waxee genre da nga sa rap da nga ndróo kii rappeur Galsen, dañuy frustré wu quoi, dañuy bañ lool. Or que kaana yi, je donne des exemples quoi. Un gars comme Travis Scott dafa jël Kanye West, jël Kid Cudi, fu mu toog plateau day gërëm, day naan genre Kid Cudi moo tax mu nekk MC quoi, carrément. Ba ci turam bi Travis bi, prénom Kid Cudi la, pour wan la genre attachement bu ñu am ak respect bu ñuy jox précurseurs yi quoi. Mais fii gars yi amuñu cër boobu noonu.
Waaw, loolu culture hip hop moo koy maye. Foog nga am culture hip hop déjà, parce que waaw, ba pare reconnaissance dafa am, dafa bokkaale si norme hip hop yi.
Bañ a rëy quoi.
Comme li ñu waxee respect, noonu la ñu mënee am waxaale reconnaissance ko tamit quoi. Te ku nekk rap moom ba depuis bi ñu ko créé ba léegi, kenn ku si nekk am na benn rappeur bu la influencé, am na benn par force la, parce que am na si kenn koo xam ne moom nga roy.
C'est obligé.
Léegi nag problème bi moom mooy soit di nga ko avouer, nangu ko.
Moom nga roy am sa identité, reconnaître, parce que nit ñi am dofuñu, dañuy xam boo waxee rek dañuy xam ne kii.
Buñ dégloo rek dañuy xam. Ba Sénégal fii da ngay gis ay artistes yoo xam ne bu ñu rabee, des fois nga ne diw kii lay copier wala kii lay.
Sentir nga nouvelle génération am na yoo xam ne genre dañ leen di comparer quoi, dañ naan ndróo nañ ak yow.
Ak man? Waaw, bari na, bari na, bari na,
Waaw, moi je peux dire non, man ma dérangé ma taal bi, genre il sonne un peu comme Karbala, sama bro la.
bari na, bari na. Waaw, bari na ñu bëri, parce que moo li ma lay wax rek, am na ñoo xam ne mun nañu d'accord, mun nañ ko reconnaissance, mun nañu am reconnaissance su ne man de diw sama idole la quoi. Mais am na ñoo xam ne bu ñuy def reconnaissance, il genre il faut pas voir xool si côté, dañuy xool beneen côté quoi. Dañuy xool ne su ma limee diw, su ma nee diw laay moom mooy sama référence, genre damay gagné benn, waaw, damay gagné benn notoriété si moom wala genre affaire yu mel noonu quoi.
Beneen aspect quoi, day yàq image am quoi.
Mais ku nekk rek am na ku la inspiré quoi. Donc loolu noonu moo.
Maanaam man Ginthus wax naa ko, genre moom laa doon seetaan hip hop Selecta, yaa ngi fàttaliku. Waaw, moom moo ma inspiré. Je savais même pas que dinaa wax yëngu ci affaire hip hop ak yooyu.
Référence nag dafa baax si lépp, muy si live bi, muy si musique, muy si loo munti nekk, domaine boo munti nekk, il faut nga am benn exemple koo xamante ne bi nii genre voilà, moom ngay xool ni mu doon defee ak ni mu doon doxee ak ni mu doon waxee, nga jaaree doxe defee noonu quoi.
Dafa baax, c'est très important. Tarbiwu quoi,
Mais sans pour autant nag nga bañ a ñëw rek di def la même chose. Mun nga ñëw apporter waale sa benn plus boo xamante ne bi nii loolu la quoi.
plus loo ciy yokk quoi.
Boo xoolee man le plus lu tax mu gën a resté si lyrical bi, lu tax ma gën a resté si mooy maanaam genre di éveiller conscience yi, di wax ay affaire son yoo, di def ay son yoo xam ne ça genre ça parle à la jeunesse.
Koy déglu mu kii la quoi, inspiré.
Voilà, ça veut dire que ne man tamit dama conscience si mission bi ñu am quoi. Comme li ma lay wax rek, dafa am dañu nekk si hip hop, hip hop Sénégal ak hip hop yeneen dëkk yi, pour man dafa am benn différence quoi. Ñun suñu musique hip hop dafa am lu bëri loo xamante ne bi nii maanaam genre da koy xeex si société bi, da bokk na si ay musique yoo xam.
Mais le rap, genre à la base c'était pour gars yi ñoo koy wax ñu ne c'était pour revendiquer, or que am na ñu ne non, c'était plus que ça quoi, fun la woon quoi.
Waaw.
Waaw, mais gars yoo xam ne dañoo lyrical ne hip hop nii la affaire yooyu di ko bëgg a def diine, yow est-ce que yow tu es d'accord ak loolu noonu quoi?
Non, du diine, hip hop du diine.
Parce que gars yi mainstream bëri nañ, booy dañuy sànneeku fëlaale def seen affaire et puis ça marche pour eux quoi.
Ku nekk mun nga def. Man pour man loolu laay wax nag. Waaw, maanaam genre nit yow mun naa def benn affaire mu marché si man, mais yow mat boo ko defee du marché si yow. Mais parce que bokkul, voilà, si nit ki la.
Ça ci nit ki la quoi.
Aussi tamit dafay nekk loo xamante ne bi nii genre nit ki dañuy kooku dafa ñëw def loolu mu nekk identité am, mu nekk marque am quoi.
Au début quoi,
Au début si départ bi la ñëw ne lii laay def. Mais artistes yi bu ñu lay suivre, yow par exemple nga commencé woon fii, nga jékki-jékki ñu commencé la gis ngay daar di pervertir sa musique, di changer, di changer, di changer.
parce que lii mooy dox, maa ngi koy def
Waaw, après nit ñi dootuñu la joxati respect boobu. Te gis nga fi pas mal d'artistes yoo xam ne loolu dal na leen fi, ñoo xamante ne bi nii ils étaient calés, mais dañu jékki-jékki commencé, waaw, après commencé di def yeneen, mooy loolu.
respecté. Mais loolu ci man si quoi, dañuy débat quoi. Ci man loolu adaptation la, parce que da ngay jël exemple Booba. Booba moom il était très lyrical. Moom da ngay xool ci inspiration ñuy wax, moom ci waa Mobb Deep la roy, moom ak groupe am bi mooy Lunatic, moom ak Ali. Léegi après ñu dem ba Booba mu adapté wu, vague buy ñëw Booba day tegu.
Day teg, waaw.
Bu Dirty South xewee mu Dirty South, bu trap ñëwee mu imposé wu.
Instant yi booy mélodie affaire française yooyu mu ngi ci biir autotune bi, mu instauré ko ba gars yëpp jël ko. Donc ci man loolu capacité d'adaptation la quoi. Nit ki mën nga ne à la base Karbala moom il est lyrical, mais mën na adapté wu xool liy dox ci société bi.
Quoi.
Mu def genre culture mel noonu, après nga jaay tuuti.
Waaw, mais Booba par exemple, comme bi nga exemple yi nga jël noonu yëpp, ñoom ils changé wuñu lyrical bi ñu doon nef de, mais musique bi lañ changé. Adaptation mun na am.
Bu boobaa man d'accord, parce que lyricalement Booba dama déglu ancien son am de ma définition genre yooyu mooy son yàgg yi. Mais après bul bi ñëw, xam nga, mu commencé di pervertir comme li ñu ko wax entre guillemets, genre lyricalement il est plus tranchant, genre day def ay punchline yu ko neex, wax ko waxu sexe et affaire yooyu, genre loolu genre day changer un peu seen identité quoi.
Changé, man pour man moom changé wul identité am de, public am la ñoo ànd ak moom en fait. Boo xoolee Booba, il est resté le numéro un ba léegi nii may wax ak yow.
Dafa évoluer parce que musique science la quoi.
Pour yow, lan moo tax mu nekk numéro un ba léegi? C'est pas parce que texte yi mu daan def noonu en 1996 wala en 2000 yooyu lay kon ne di def ba léegi, mais dafa adapté aussi public am bi koy déglu, parce que am na xale boo yoo xam ne juddu nañ fekk ñu Booba di rap, dañoo juddu fekk Booba di rap, mais ñooñ noonu munoo leen expliquer.
Dafa adapté wu. Genre day déglu artiste actuel yi quoi.
Voilà, munoo leen expliquer, munul woon delluwaat naan leen non, genre rap bi laa doon def, lii mooy bu baax bi.
Lii mooy bu baax.
Mais il a fallu que mu adapté wu si génération boobu pour que génération boobu may ko nopp ba mu nekkaat numéro un quoi. Donc loolu dafa am. Ñun tamit fii mun nañ fi jël ay références. Nix, c'est une référence.
Bien sûr, j'aime bien exemple boobu noonu quoi.
Gën maan xumaan, waaw, gën maan xumaan, c'est une référence. Ñooñu ay artistes lañ yoo xam ne waa ay années yi ñëw nañ, ñoom nekkoon nañ fi années yi yëpp, genre ils sont passés par tous les étapes si game bi quoi.
Chaque année muy bàyyi benn hit quoi. Fekk nañ lépp quoi. Yeah.
Teewul ñu ngi def musique bu bees bi, ñu ngi def musique bu bees bi, mais ils ont resté, ils ont continué à garder leur authenticité quoi.
Da Prince waaw. Leur identité, authenticité waaw, ak respect bi quoi.
Man nag loolu laay jéem a def quoi, mooy maanaam genre man dama nekk si étape boobu noonu, comme ñoom tànk yi ñu def noonu, man tànk yooyu laa nekk, parce que Nix il a pas.
Yow tu te considères middle wala old school?
Non, mun naa ne middle.
Middle nga, ok.
Middle, je sais pas, new, parce que mooy li ma la wax rek, ñooñu laa bokkal génération.
Ah, ci vague 2012 bi la quoi, ñoom Ngaaka genre Akhlou Brick affaire yooyu.
Ñoom Ngaaka laa bokkal génération, ay Dip ak lu Brick ñoo bokk même génération bu ñu commencé rap sax laay wax quoi.
Yeah. Ok.
Parce que moment bi may rap, man leer na ma ne ñoom tamit moment boobu la ñuy doog a commencé di rap. Donc ñoo bokk génération, mais man nag sama différence par rapport ak ñoom peut-être mooy dama am culture hip hop, dama ko doon déglu ay année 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 avant quoi. Donc bi may nekk booy, waa man rap daf maa bercé quoi, parce que man sama gaale dafa amoon ay rappeur.
Yow da nga déglu nekk mélomane soog a nekk acteur quoi.
Sama grand frère da doon rap, di am ñu amoon benn groupe tuddee ko TDS, nekk di dóor ay sound. Man dama doon dem seen répétition, di assister chaque jour. Man mi ngay gis nii fecc, ni ngay gis nii fecc naa bale, bokk naa si troupe théâtrale, fecc naa bale.
Donc c'est naturellement da nga ko nekk quoi.
Man art dama ko dund quoi. Man sama gaale ñëpp ay artistes lañ.
Dëgg la.
Sama grand frère yi nga xam ne ñoom laa bokkal mère, ñoom ñëpp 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 ay artistes lañ, amul ku si deful art. Donc art boobu noonu tamit dafa répercuté si man. Man sama génération laa tombel, hip hop laa tombel, mu bercé ma, ma màggaaleeg loolu. Looloo tax benn instant même su ma rabee ak booy bu ñu rabee ma rap, da ngay naan non, kii moo leen gën a kawe, moo leen gën a kii, moo leen gën a kii, parce que man dama am culture boobu noonu d'abord quoi. Donc c'est pas parce que genre da nga lyrical mooy doo def musicalité. C'est pas parce que da nga lyrical mooy benn style de musique rek ngay def, da ngay wax nii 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 nii, di wax dëgg, di wax, di aalu, di mer, di wax genre yooyu noonu quoi. Mais genre am na noo ko mën a liggéeyee ba pare di dugg si nopp na, mooy li ñuy wax naan joindre l'utile à l'agréable quoi.
Mën nga wax mu neex mu dugg ci nopp gaay quoi.
À chaque fois ñun si tànk yooyu noonu la ñuy jéem a dox pour tamit ñu bañ a perdre suñu identité boobu noonu. Mooy Karbala, ku ko xam-xam ne bind la mën bind, mooy fooram. Donc foor boobu noonu duma ko bàyyi di dem di uti leneen quoi.
Dëgg la.
Loolu la quoi.
Donc on va un peu apaiser l'ambiance quoi. Xam nga, ma laaj la benn question nga répondre ma quoi. Est-ce que Karbala actuellement il est heureux quoi dans sa vie?
Bien heureux, xool ma, gisoo ma.
Non, genre qu'est-ce qui te rend heureux quoi? Lan ban événement mooy tax nga nekk?
Non mais tout dox ci leer bi rek, album bi ma génnee daf ma rendre heureux parce que ça m'a ouvert les yeux sur beaucoup de choses.
Yeah.
Maanaam genre boo xoolee, boo bu fekkente ne yaa ngi bàyyi xel, boo ma xooloon ci ginnaaw après nga xool ma léegi, day mel ni genre bu maturité bu rëy.
Am na évolution quoi, maturité quoi.
Te loolu noonu tranquillité d'esprit ba après avant laa gënoon som, parce que avant mooy li ma lay wax rek, des fois borom bi day tëj sa bët si yenn yu bëri.
Yow avant da nga gënoon sombre quoi.
Am na affaire yu bëri doo ko comprendre, ba tax da lay tëj si kiiraay, da lay tëj si genre benn sombreté quoi. Est-ce que comprendre nga? Mais Yàlla dafa def, dafa mel ni genre dafa am benn moment boo xam ne dafa ne tëj samay bët quoi.
Mais lan moo waraloon sombre bi quoi? Genre c'était dans la musique wala sa mode de vie, sa lifestyle moo sombre?
Non, moment boobu la woon. Moment boobu noonu moo laajoon sombre boobu.
Dafa da nga toog benn période genre tu faisais plus l'actualité quoi, entre guillemets, waaw.
Dama defoon, dama retiré wu carrément si game bi, dama gàddaay comme niñ koy waxee.
Te sa génération gars ñu ngi doon toj entre guillemets. Da nga gàddaayoon quoi.
Dem uti leneen quoi.
Yeah. Les gàddaay bi genre lan nga ci jàng?
Gàddaay bi li ma si jàng bëri na, Genre jàng naa si def recul par rapport ak yu bëri si game bi ma nekk nii, si musique bi ma nekk nii, si rapport humain yi.
Si rapport humain yi quoi.
Jàng naa si tamit maandu, te sama bopp, xam nga, focus si samay objectif, bañ a bàyyi xel gauche, bañ a bàyyi xel droite. Ni ngay gis nii, bàyyi ma xel benn artiste, muy Sénégal, muy àdduna bi, muy foo munti nekk, parce que moment boobu noonu moom moo ko permettre ma recul boobu noonu ma def moo permettre yu bëri ma am si
Nga am recul quoi.
distance quoi, ma am si recul, xam nu may demee quoi. Ba pare daf ma may benn paix intérieure quoi, daf ma may benn jàmm boo xamante ne bi nii genre léegi genre boo ma gisee sax automatiquement da ngay am benn affaire booy sentir quoi, da ngay xam ne kii ni mu meloon avant ak léegi ni mu mel du benn quoi. Te loolu noonu yëpp pour man étape la, ay processus la rek, parce que moment boobu noonu ma doon teg lu sombre, di teg lu métti, affaire yooyu noonu, foofu laa tolloon. Dafa tolloon si moment boo xam ne, xam nga, Karbala rappeur à part la, bokkuma yeneen rappeurs yi. Des fois damay clashante koo xam ne damay leer ne kii moom moo ma ëpp ay buzz, moo ma ëpp succès, ñëpp moom lañ gën a xam ko man. Mu leer ma ne fii su ma wanewul sama talent, wanewuma sama bopp rek, dañ may rey wala dañ may suul. La preuve, da nga koy gis fii nii. Est-ce que comprendre nga li ma la? Da ngay gis ay artistes yoo xamante ne bi nii genre damay dem ak ñoom si clash, ñu bëri au départ ils dañuy jàpp ne artiste boobu noonu daf may rey, daf may suul, moom ma gën a tàng.
Ñu naan du niveau quoi.
Waaw, parce que man nag loolu la nag, man des na man moment yooyu noonu laay génnee sama véritable personnalité, parce que man bugguma ku may minimiser wala nga may xeeb wala nga may tegal benn affaire quoi. Genre bu ma ñëpp wanee ne ma yow faruñu contre yow, man dama leen di wan ne leen maa leen ki ngeen faral noonu maa ko gën a dee, ki ngeen faral noonu maa ko gën a tàng. Te loolu noonu yëpp du si ay vulgarité wala taxaw naan non, mais si aspect musical, parce que man toujours dama mus a rester dans le cadre.
Mais ci aspect musical quoi.
Moo tax ma la mooy li ma lay wax rek, man dama am culture hip hop. Même artiste bu ma clashé, damay xam lan moo tax mu clash ma, fan la ma clashé ak lan nan dama ko war a tontu wala waruma ko tontu, man xam na.
Boo koy wax genre ego bi doo ko ci génne quoi, parce que maa fi mën moom ñëpp a koy wax.
Ego moom du deñ, ego du deñ si
Mais léegi lan mooy wane ni yaa mën, genre da nga koy prouver.
waaw.
Te preuve yi fan lañ ko mën a sentir, c'est à travers ces scores yi ngay def, genre ndax public yi répondent à yow sa talent bi nga am. Donc loolu tamit c'est un peu mën nañ ci discuter quoi, parce que statistique taxul nga nekk un bon artiste. Genre tu peux avoir le buzz mais amoo talent bi.
Effectivement,
Genre damay contribuer tuuti si li ngay wax quoi.
waaw, noonu la demee quoi. Am na ñoo xam ne dañuy def ay statistiques yu kawe, mais teewul talent bi nekku fa.
Mais loolu lan moo koy permettre? Loolu ci
Waaw, loolu nag liggéey, loolu nag mooy beneen job, beneen domaine bi nga xam ne mooy wàllum entertainment bi quoi, job bi, encadrement, background.
voilà mooy encadrement background. Parce que artiste tey jii boo génnee projet, la com doit venir avec et tout quoi. Te Nigériens ils ont bien compris ça. Mais ñun genre amuñu ay bailleurs quoi, ñoo xam ne carrément dañuy financer ci produit yi gars yi fi nekk. Loolu tamit c'est un problème quoi, il faut ñu wax.
Grand big grand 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 problème, parce que artistes yi ñooy defal lépp seen bopp. Ñun ñi ngay gis nii, lépp lu ñuy def ñoo koy defal suñu bopp. Xaaruñu, amuñu sponsor, amuñu sponsor, amuñu gars yi yoo xam ne dañuy ñëw jël seen xaalis, amul producteur déjà.
Mais c'est dangereux loolu quoi. Artiste moom woy rek moo ko war.
Xam nga loolu noonu, xam nga ne game bi amatul producteur.
Ay entre guillemets rek ay producteurs entre kii rek.
Waaw, xam nga loolu taxul ñuy wax producteur, mais parce que mooy jël benn 5 millions, 10 millions def ko ci benn boy. Loolu genre production, xam nga ne raw na loolu. Yow xam nga loolu pour boo bëggee yóbbu artiste bi fu sori quoi.
Bu dee international ngay viser moom, il faut plus quoi.
Waaw, donc yu bëri yow yaa koy defal sa bopp, yow artiste bi quoi. Boo xoolee tamit artistes yi nga xam ne am nañ ay sponsor yu mag, am nañ ay ñoo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw et tout, ñoom ñooy def yenn score yi quoi. Score yooyu noonu nag, c'est bien très important, c'est très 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 important, parce que dina la permettre ngay gagner yeneen marché, di gagner yeneen, di dem feneen quoi, am ay collabo et tout, affaire yooyu noonu.
Am ay collab ay affaire
Mais il faut pas oublier base bi nga xamante ne bi nii moom mooy moteur bi, mooy la musique, parce que mun nga am ay def ay score, nekk numéro 1 Sénégal, fekk na sa musique bi ngay def dara baaxu si, doo mun jaay à l'étranger. Te gis nañ ko fi, gis nga ñoo xamante ne bi nii genre ils sont, ñoom la ñuy wax numéro 1 si biir Sénégal, mais mënuñu génn Mali wala ñu génn Gambie wala ñu dem beneen dëkk boo xam ne genre duñ dégguñu li ngay wax, mais sa musique rek la ñuy dégg.
dañ leen fay déglu quoi. Te dafay accessible.
Waaw.
Genre mën naa joxe exemple Stromae, doguma la, moom artiste français la, mais tellement il est créatif, tellement dimension bu mu am ci musique ba state gars yi dafay nekk numéro un ci Billboard yeeg affaire yooyu noonu. Donc loolu la quoi, loolu c'est un travail. Snoop Dogg tamit am na fu mu waxee, mu ne genre booy def musique, genre il faut nga bëgg ko d'abord. Soo ko bëggee, genre bu ci séntu xaalis, loolu la wax, dërëm bu ko ci séntu, demal studio fanaan fa, rey fa sa temps, léegi money bi après day ñëw quoi, day ñëw naturellement.
Man comme sa waa ji lu mu wax noonu, man si logique boobu laay dox quoi. Pour man, ñun musique, lépp lu ñu si war a am dinañ ko si am, lépp lu ñu si war a tab, ñu ngi sant Yàlla quoi. Parce que c'est pas parce que genre xaw ma da nga war a yor ay millions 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 pour ñu ne génn nga si wala dara, mais du moment que yaa ngi dund si sa musique rek.
Mais loolu entertainment la quoi, mën nga wane ni da nga caat fekk.
Waaw, loolu entertainment, loolu leneen la quoi. Mais du moment que yow yaa ngi dund si sa musique, Yaa ngi si lekk, yaa ngi si naan, yaa ngi si régler say problème, yaa ngi si kii. Pour man yow déjà loolu c'est déjà ça. Loolu génn nga si d'abord, am nga assise boo xamante ne ni la permettre nga job lu gën a kawe loolu. Te li ngay wax noonu, maanaam genre équipe moom mooy def loolu. Am na ñoo xam ne dem nañ si école yi, jàng ay formation, def ay management, jàng communication.
Ku nekk ak sa métier quoi.
Mais ñooñu noonu ñoo war a ñëw. Te pourtant booy xool booy yi di dem si école yi di jàng, dañuy déglu rap, dañuy suivre hip hop, xam nañ ko, xam nañ les vrais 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 véritables problèmes yi nga xam ne mi ngi si game bi, te ñoom xam nañ ne lu ñu war a mën a apporter si game bi quoi. Donc kon boo yooyu noonu la ñuy wax, ñoom ñu jël seen expertise boobu noonu delloowaat ko si hip hop bi.
Delloo ko ci hip hop.
Voilà, jàppale artistes yi, manager leen, boole leen ak link yi, parce que fii yëpp lépp ay link la, ay sponsor, ay gars yi ñu war a produire, ay gars yi, yooyu yëpp ay link la.
Voilà.
Bu ñu amee les bonnes équipes yi nga xam ne ñoom la ñu war a àndal pour liggéey ak ñooñu, mais dañ koy def quoi.
Donc li ñuy waxtaanee nii am na solo trop trop trop, mais ci sa biir développement am na lu ma la moom, am na lu ma bëggoon wax quoi, parce que rap tey jii c'est bien, xam nga, nga am côté humain bi quoi, nga am dépassement ci yenn affaires yi, mais quand tu es dans le game da ngay nangu ni comme expression buy revenir tout le temps, rap yëfu dëmm la quoi. Dominique moo ko wax, sama copain. Man genre dama koy rejoindre ci loolu quoi, parce que le rap c'est devenu n'importe quoi. Mun na wax léegi ba ci man je donne beaucoup d'exemples ci kaana yi quoi, parce que damay suivre lu fiy xew. Booy nag Floride, booy dañuy def ay diss yoo xam ne ci ay nit yi dee quoi. Mooy gang bi nii day shoot bu yeneen booy dañuy def son di enjoy lool.
Waaw, seetaan naa ko, ñoom Yangan es
Young Nees yaa ngi suivre gars yi, xam nga ay ñoom Durk, affaire yooyu, xam nga ñoom seen rap genre ñoom dañ koy dund li ñuy woye noonu.
maa leen waaw, ay ñoom dër li ñuy woy la ñuy dund.
Mais booy Pusha T, booy bu bees mu ngi jël instant kooku lu muy wax loolu lay dund quoi.
Pochette yi, waaw.
Genre am na yeneen rappeurs yoo xam ne sont pas crédibles comme ay YBN Nahmir.
Waaye
Waaw, moom way na fi tey gon affaire yooyu, booy du gang, du gangster, du kii Lil Teke, même chose. Genre ñoom ñu ngi ci beneen dimension. Yëfu dëmm boobu noonu moo am ci rap yi yëpp ba ci Sénégal gi. Da ngay gis gaa xam ne ils ont des relations très saines ak ay artistes, mais dañuy dem ba ci biir moo am ay ñagas-ñagas, nga gis dekki clash diw, xam affaire yooyu noonu, public bi duñu comprendre. Fekk concurrence bi ak compétition moo nekk en jeu. Tout le monde veut être numéro un quoi. Ba ci yow tey ji, yow boo amee possibilité bàcc kenn pour yéeg musicalement, di nga ko def, wala yow tolloo ci dimension boobu?
Waaw, bon, man nekk ma ci dimension boobu de.
Non, musicalement genre soo bëggee jaay quoi, carrément gars yi xam ne yow yaay numéro un quoi, yaa mën gars yi, mooy waral clash yi aussi.
Waaw, clash yi non, même pas. Ah, clash yi loolu waralu ko de.
Waaw, parce que dépassement bi nga wax, genre peut-être ci période bu sombre bi nga nekkoon quoi, mais da nga saisir opportunité boobu parce que Egil am na fu mu la dal, après nga riposte, ngeen def ping pong boobu noonu.
Waaw, même bu dul woon Ekil sax, ah, même bu dul woon Ekil, ah.
Waaw, yow ak Dip tamit à l'ancienne amoon ngeen fi beef.
Waaw, man mooy li ma la wax rek, rappeur am na yenn affaire yoo xam ne comme li ngay wax noonu, man du ma d'accord si ay rap affaire de dëmm la, affaire yooyu noonu quoi.
Waaw, non, waxin la quoi, expression la ci man, c'est concurrentiel, compétition la, loolu may wax nii.
Waaw, bon, compétition la moom, loolu compétition moom munu du si duñ si mën du si duñ si mës a jóge quoi.
Waaw,
Day mës a nekk éternel compétition, parce que comme li ngay wax rek, ku nekk day bëgg a nekk numéro un quoi.
Numéro un quoi,
Waaw, mais pour man mooy li ma lay wax rek, dafa am lu bëri loo xamante ne bi nii maanaam àndul ak ñun suñuy réalité quoi.
seen réalité.
Comme waaw, parce que ñooñu foofu lañ toll, ah.
Non, ñun yegguñu ci dimension rey nit nag di ko enjoy. Waaw, ñoom dañ koy dund moom.
Ñoom dañ koy dund, mais en même temps aussi tamit bul bàyyil xel si lu ma lay wax. Américain bu lay fil, bu la followé, bu la feeling, bu la filee, da lay suivre ba mu jeex tàkk.
Waaw,
Da ngay seetaan ay BET Awards, benn artiste joué, ñëpp jóg.
respect bi day daw parce que ñoo xam nañ cadre game ak cadre real life, xam nañ ko.
Game la quoi. Loolu la demee. Fii nag problème bi mooy li ngay wax noonu, amuñu xamuñu game ak real life, parce que yegguñ si, dañuy jël affaire bi def ko affaire de personnel lañ koy def.
Waaw, fii dañuy jël affaire bi à cœur quoi.
Moo tax ma ne
Yow mosoo nekk en beef ak nit, après ngeen jubóo, ngeen tase fenn, xam nga ngeen réglé ko?
Non, réglé loolu amagul man, parce que man mooy li ma lay wax, man su may bif, su ma demee ba xas ba dugg si clash technique, ça veut dire que ne c'est vrai, si dëgg la si man quoi.
Kon affaire bi day réel quoi, seen beef yi. Yeah, mosoo regretté benn clash?
Musuma regretter benn clash.
Tu assumes tout.
Clash bu ma mënti def dama koy assumer.
Mosoo regretté sa benn déclaration wala sa dara?
Musuma regretter benn déclaration.
Tu assumes tout de A à Z.
Man lépp lu ma def ak lépp lu ma wax durant toute ma carrière, depuis bay commencé ba yegg si fii, lépp man la, te lépp maa ngi koy assumer. Naa ko ba pare, comprendre lan moo tax mu demee noonu, xam ne noonu la war a noonu, maanaam loolu dafa bokk ci sama identité rap quoi. Xam nga lu ma lay wax.
Yeah, mais yow dans la vie, est-ce que mos nañ la mën nga am trahison boo xam ne dafa la affecté, boo xam ne nit bu la bett quoi, sa proche wala affaire?
Trahison, waaw, bëri na ba bon, bëri na, ah, bëri na. Man ñi ma bett bëri na. Boo dégloo ma sama sound nii sax, da ngay sentir que ne le gars il a été trahi beaucoup de fois quoi. Maanaam man ñi ma trahir si sama life bëri na, bëri na, bëri na, ah.
Yeah, mais affecté woon la?
Mais genre mooy li ma lay wax, mun na ma affecté sax, parce que moment am na moment yu bëri, am na moment yoo xam ne j'avais La déception, dama amoon déception si nit yu bari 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 bari. Ma raar.
Ba loolu joué wul ci le fait que nga dem ba Thiès?
Bokk na si ba pas lu tax ma dem ba Thiès, parce que Thiès job moo ma fa gën a yóbbu, mais bokk na si li tax ma retiré wu quoi. Man il faut ma fàttali wax.
Donc carrément genre da nga jëloon retraite.
Il faut ma gars yi wax gars yi que ne man avant may dem Thiès, retiré wu naa si game lu mat pendant un an boo xam ne dañ ma doon woo ne ma Karbala concert, ma ne la dew ma, joué ma quoi. Nga woo ma ne ma son, ma ne la joué ma.
Mais am na lu waral loolu quand même, parce que nit boo demee ba ne yow li liggéeyatul, déception.
Waaw, loolu mooy déception, mooy déception yi ma am si game bi.
Mais mën nañ am anecdote, xam naa doo ci nangu wax quoi.
Non, du bugguma si wax parce que genre en fait nit yooyu bugguma leen won may importance boobu en fait.
Ok.
Bugguma leen may importance boobu noonu quoi, parce que ñoom seen jikko la, ñoom ñoo ko def. Mais loolu ça m'a rendu beaucoup plus fort, ça m'a permis de
Ba loolu provoqué wul sa son nit comme mala léegi?
ah non, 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 non.
Provoqué wul métaphore la quoi, parce que yéen doo leen def dara ci hasard.
Nit ñi comme mala boobu tamit, boobu ça n'a rien à voir ak affaire boobu. Mun naa ne boo xoolee ay sound yi mel ni ay si sama album bii nii, sound mel ni may mënul woon ñàkk, boo ko dégloo genre di nga sentir ne am na ay affaires yu ma si xaw a wax quoi.
Projet bi, waaw. Yeah.
Mais bugguma toog si média comme nii wala ñu toog nii di wax ma naan non, diw moo ma def lii wala diw moo ma def lii.
Di ko wax carrément quoi, may leen importance boobu.
Man je sais que ne j'ai été, c'est des proches, mais c'est ñu la sori bu ñu la def lu la naqari, ñu la jege rek ñoo la mën a def lu la naqari.
Mais c'est des proches quoi, des gens xam ne waaw, xam nañ leen quoi.
Moo tax ñuy wax naan man sa noon chaque fois du la mës a sori, sa noon chaque fois da lay jege, day doon koo xam ne day nekk si sa wet pour di xam say failles, xam say erreur, pour nga xam ne fan lay laal pour mën la gaañ quoi.
Fan la lay jaar quoi.
Yooyu nag dama ko dund man nag, loolu la quoi. Mais ñun dañu jàpp ne loolu dafa bokk sama carrière quoi. Loolu dafa bokk si li nga xamante ne nii ça m'a bâti quoi, ça m'a forgé, ndax daf ma comprendre lu bëri. Loo gisee ma def retrait si lu bëri, def recul par rapport ak affaire yu bëri, ça veut dire que ne man dama dem ba amatuma confiance si doomu aadama yi quoi. J'ai confiance qu'en moi-même. Mais je sais que ne je peux man munuma wéeru feneen fu.
Donc yow gëm nga tey ji karma dafa am quoi, genre hasard amul, Yàlla ji lépp lu mu lay def am na jàngat boo ci war a jëlee quoi.
Waaye c'est clair, c'est clair, lépp jàngat la. Life bi lépp jàngat la, lépp leçon la. Boo yeewoo suba ba jant soo, lépp leçon la. Game bi comme hip hop bi ñu nekk nii tamit ki maanaam mooy li ma lay wax. Man Don Zap daf ma doon wax naan ma gaa yi ngi si jàddukaay bi, kenn rawul kenn. Des fois di nga gis benn artiste muy def ay chiffres yu extraordinaire, nga naan non, kii raw na ma, fekk raw la. Fekk na yow boo
Non, loolu c'est juste musical quoi, parce que nit ñi ñooy créer loolu quoi. Ñu ne kii mooy ci kaw diw parce que mooy gën a jaay diw, mooy ay vues YouTube et
waaw, nit ñi ñooy créer loolu. Waaw, Yàlla tamit da koy def. Yàlla tamit da koy def pour natt ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk si suuf.
Mais toi, yow boo toogee en conscience, est-ce que jàpp nga ni am na artistes yoo xam ne ñoo la mën?
Nii Sénégal fii nii, As the Best moo ma mën.
Waaw. Yow am nga grandeur boobu quoi, wax loolu.
As the Best moo ma mën ku dul man.
Mais est-ce que yéen a bokk registre tamit?
Bokkuñu registre bi ñuy def, mais mooy artiste bi nga xam ne damaa toog déglu ko automatiquement ma ne kii mooy artiste, kii c'est un artiste.
Nga bëgg. Man Million Flow moom faj na ma quoi.
Waaye Million Flow yi mu jot a génnee yëpp, man dama koy déglu nii souvent.
Waaw, faj na ma. Un bi surtout ba mu koy interview noonu boobu, j'ai carrément validé quoi.
Dama koy déglu souvent, dama koy déglu souvent, souvent, souvent.
Mais moo la mën quoi, carrément nga wax ko nii As the Best moo la mën.
Non, As the Best moo ma mën. Waaw, As the Best par exemple, boo xoolee c'est un artiste complet boo xamante ne bi nii am na lépp quoi.
Mhm, mhm.
Tey boo ko dégloo da ngay waaw, rap, musique et tout, mu ngi si lépp quoi.
Yeah. Rap, musique, lépp quoi. D'ailleurs génn na benn EP, xam nga ma invité leen ngeen dem déglu ko. Mooy 1995.
Voilà, 1995 et tout quoi, parce que As the Best moom mooy artiste la boo xamante ne nii genre ñu bëri ñëpp lu bëri dañ ko am espoir bu bëri dañ ko am si moom quoi.
Mhm. Yeah. Yeah. Te moom ci man génn na ci cadre hip hop ah, man ci man il fait plus que du hip hop quoi.
Te ñun waa génn na si cadre hip hop. Man moo tax ma ne la moom moo ma mën quoi, parce que deful moo ma yéem.
Mhm. Moo la yéem quoi, moom nga mën a déglu nga ne yee.
Waaw, moo ma yéem quoi. Moom laa déglu ma ne kii moom nice quoi.
Mhm.
Mun naa ne artiste la boo xamante ne nii genre mu ngi def loo xam ne sax man bëgg naa ko def quoi.
Mhm. Mhm.
Xam nga lu ma lay wax.
Dëgg la.
Loolu nag dañuy am comme genre ñun man nekkuma si muudu ay non diw moo li nii comme waroo wax ay non diw moo ma mën wala genre yooyu noonu quoi.
Mhm.
Diw bu defee lu nice dañ ko koy nangul.
Yeah.
Xam nga lu ma lay wax. À part moom toog man bi ma dalee di def hip hop ba léegi musuma gis artiste boo xam ne yéem na ma quoi si rap Galsen.
Mhm. Yeah. Voilà.
Mais depuis bi mu ñëwee nag laa ko déglu, bi ma ko dégloo ma ne kii artiste la. Laa jël dama ko doon wax ay boss et tout, dama koy wax booy yi nga ñi nga xam ñi may nekkal ñëpp, dama leen koy wax ne leen kii c'est un vrai artiste.
Mhm.
Moo tax bi ma gisee mu ñu nominé ko si prix RFI, maa ko njëkk a partagé, dama ko partagé def.
Te raflé na ay awards tamit quoi.
Waaw, parce que ñun loolu lañ war, foofu lañ war a toll, foofu lañ war a toll.
Mhm, mhm.
Man maa ngi nii
Daa war a glow. Man moom carrière am nii sama bët nii laa si tege début bi bu xam ne kenn xamu ko woon.
say bët, voilà.
Premier interview am def nañ ko quoi ci Canabasse bi.
Effectivement, boo gisee mu dem ba kon ba toll fii, ça veut dire que ni il a du talent, il a du talent, il a du talent, il a travaillé aussi tam pour yegg foofu mu yegg quoi.
Waaw, man dama si fier, je suis très fier. Waaw, il a bossé parce que mérite la quoi, loolu dañ ko koy nangul.
Donc moom tamit mérité na man ma taxaw ne As the Best moo ma yéem quoi si artiste quoi.
Mhm. Yeah. Mais léegi mën naa laaj question en toute franchise nga tontu ma ci quoi. Yow Dip da nga koy déglu?
Non, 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 du ma ko déglu de.
Lu tax doo ko déglu?
Waaw, parce que fajuma.
Artiste des fois
Non, du question de faj, yaa ngi ci, tu es acteur du game quoi, war nga xam sortie bu génnee nga dem déglu ko. Dernier projet bi LNM déglu.
Yàlla xam na ne du ma déglu benn rappeur.
Mais amoo benn rancune envers moom genre
Awma benn rancune envers moom. Su fekkoon ne daf may faj, dama koy déglu. As the Best, xaw ma ko woon, xaw ma ko woon, Je le connaissais même pas.
Yow, yeah.
Man découverte la woon, dama ko déglu, mu neex ma.
Découverte loon quoi, après nga continuer déglu. Yeah.
Ma ne kii artiste la, vrai artiste la. Mais yee artiste bu comme ñi ngay wax noonu, faju ñu ma quoi, faju ñu ma.
Waaw. De Ekil da nga koy déglu? Ekil.
Egil tam doon naa ko déglu, pas déglu sax, pas déglu sax, mais yëgoo déglu ma ko, déglu ma projet yi mujjee génnee nii.
Yigo déglu ko. Mais genre seen période clash da nga ko doon déglu pour xam noo koy tontoo, noo koy tontoo.
Avant non, parce que clash c'est forcé, clash clash.
Waaw, mais man lu ma doon jaaxal ci clash bi, day envoyé rek, yow nga envoyé comme si da ngeen ko programmé.
Programmé wuñ dara. Man loolu dama koo dund. Man taxaw naa si digg géew, artiste taxaw, mu yor mic, ma yor mic, muy wax, ma koy wax, ma koy tontu.
Mu fëgg nga fëgg.
Xam nga loolu ku ko dund ay 24 heures jaaxalu la def ay son en 24 heures.
Mais reconnaître nga il a le niveau quand même, parce que bu amoon niveau doo topp di tontu ak moom.
Non, bu amul niveau du ñu clashanteeg moom. Et puis du yegg foofu noonu mu yegg sax ba may nekk di tolloo moom di clashanteeg moom.
Waaw, saraxule bi ñu ngi lay béggee.
Non, maa ngi koy shout out de passage, di ko bégee.
Voilà, man naa dox si jàmm ji quoi.
Man naa la wax benn affaire. Man jàppalu ma ñooñu noonu personnellement dara de.
Mais est-ce que après clash bi am na foo leen bëkkante, je sais pas, man est-ce que lañ soxla quoi.
Mbëkkanteeguñu ba léegi, mbëkkanteeguñu ba léegi, mbëkkanteeguñu ba léegi.
Mais soo leen bëkkante nan la nar a demee?
Suñ mbëkkantee tamit nice.
Wala day demee comme ñoom yaa nga nees da ngeen di shootante wala?
Yàlla xam na ne du ma sutantee kenn. Man du ma sutantee kenn. Su fekkee su ma ko gisee, ma gis ko, bu fekkente ne def na geste bu waree ne war naa ko mën a nuyu wala war nañ mën a shout tam, ñu shout tante, parce que bu au delà de ça, affaire góor yàlla la.
Mais foo ko gisee mu gis la, genre di nga ñëw ba ci moom wax régler les problèmes ou bien geste bi, waaw. Yeah.
Ñun on est des ay real nigga lañ quoi, ay jullit lañ.
Ay jullit lañ quoi avant tout.
Et puis en plus tamit, bu dul dara, loolu lu waroon am la, moment la boo xam ne dañ ko waroon leeral rek, te leeral nañ ko.
Te loolu ça date quoi. Waaw, that's hip hop quoi, comme gars yi.
Hip hop ah, mais artistes yu may déglu mooy artistes yi nga xam ne feel naa li ñuy def quoi. Feel na pas lu ñëpp di déglu wala genre yooyu, mais lu ma bu ma filee li ñuy def rek nice, dama leen di déglu quoi.
Yeah. Waaw, ñu dugg un peu ci spiritualité bi quoi. Karbala, genre dafa mel ni yow mouridisme bi da nga koy dund quoi. Yow da ngay dem Xelkom, da ngay bay def affaire yooyu quoi, xam nga yaa ngi ci affaire yi. Yow lan moo la dugal ci mouridisme bi, famille bi wala yow yaa jël choix nekk murid?
Man maa jël sama choix personnel.
Seen famille la mais tijaan lañ.
Waa suñ famille ay tijaan lañ.
Yow nga ñëw rek actionné Baye Fall wala
Waaw, man moom maay saraxu gàlle bi, comme liñ koy waxee rek, ku tedd gi moom day ñëw gàll si gàlle bi, xool ki gars yi gën a bëgg si gàlle bi, mu ne ko coppet def ko élément.
mu doon seen kii quoi.
Bon, élément que Baye Fall bi maanaam genre nekkul ndax loo xam ne man genre man au départ dama doon ñëw di ko fësal wala may ñëw taxaw naan non, man Baye Fall laa wala dara. Peut-être nit ñi ñoom ñooy xool sama, ñoom ñoo may gis nii ak ni may doxee ak ni may sama comportement ak sama jikko aussi, gars yi di ma woowee Baye Fall, Baye Fall, affaire yooyu noonu quoi. Te tamit comme li nga wax rek, dund nañ loolu noonu yëpp, bokk jaar nañ si daara yi, xam nga, dund nañ Baye Fall quoi. Mais tamit musique la ñuy def quoi. Instant yi nii nekkul ne dañ ko jël def ko benn genre drapeau wala benn genre identité boo xam ne dañ ko ñëw taxawee comme genre loolu rek la ñuy def wala dara quoi. Musique la ñuy def, mais loolu suñu ngëm-ngëm la bokk quoi. Ça touche.
Ci yow la bokk, c'est donc day génn naturellement quoi.
Waaw, sama ngëm-ngëm la bokk quoi. Peut-être nit ñi ñoo ko gën a fësal si man, mais man au départ neewu moon damay ñëw di taxaw naan leen man Baye Fall laa wala dara. Mais nit ñi ñooy ñëw naan noo may ñoo may xool di ma wax Baye Fall laa quoi. C'est pas par hasard nag ñu jàkkaarloog man di ma wax Baye Fall. Tey boo nee Karbala dañ naan la Baye Fall la, boo nee Karbala dañ naan la Baye Fall. Lan moo tax ñu ma koy wax? Ça veut dire que ne peut-être nit yi dafa am fu ma jaar ak ñoom, foo xam ne dama dund ak ñoom taalibe boo xam ne dañuy gis ne waaw.
Jikko quoi.
Te loolu man pour man jikko yooyu noonu, c'est ça qui fait notre charme quoi. Moom mooy def suñu charme. Gis nga, nit warul doon succès, warul doon buzz, warul doon ne mat toll na fii, man dama bëgg a toll foofu noonu ba tax nga bàyyi say valeur quoi.
Genre niveau social bi quoi.
Gis nga, valeur dafa am solo si doomu aadama. Te Sénégal boo xoolee problème yi ñu bëri yu ñu nekkee, ñàkk suñu perte suñu valeur moo ñu ko yóbbee.
Dëgg.
Mais perte sa valeur nag mi ngi tàmbalee si foofu noonu, mooy maanaam nga jéem a yóotu loo xam ne moomoo ko quoi, wala loo xamante ne bi nii dalay leer ne lii amoo si accès, sa accessibilité yeggul foofu, wala sa ngëm may la loolu, wala sa ngor warul la may loolu, wala say valeur mayu la loolu. Da ngay gis ay affaires yu bëri yu nit ñi di def jamono ji si société bi, ça veut dire que ne dañoo dem ba perte seen ay valeur. Te man valeur yooyu noonu, je me suis dit que ne man même bu fekkente ne damay def hip hop, même su fekkente ne daf may teree ma nekk numéro un, damay garder samay valeur. Parce que hip hop bi tamit, quoi qu'on dise, c'est temporaire Fall.
Parce que y a la vie après le hip hop.
Am na lu ñuy dund, dañuy am benn temps bu ñuy dund nekk si rap bi, mais après tamit am na benn temps boo xam ne dañuy nekk si leneen, dañuy am ay jabar, dañuy am ay doom, dañuy bàyyi image yi fii, ñun image yi ñuy def nii.
Reconversion. Archive yi vaar yi day génn.
Waaw, vaar yi daf fii des image. Am na ñu bëri ñoo xam ne defoon nañ fi affaire yu ñaaw, seen doom yeeg seen sët yi ñoo si dal.
Ñoo si talwa.
Te tey jii nii il faut ñu bàyyi xel loolu noonu, parce que c'est pas parce que yaa ngi dund jeune nga, Lépp yomb na si yow, yaa ngi buzz bi, nit ñi ñu ngi lay follow.
Genre doo bàyyi xel ci avenir bi quoi.
Waaw, loolu dafa am solo, dafa am solo. Donc rap Sénégal surtout, maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk hip hop Galsen surtout, dafa am loo xamante ne dañu bokkaale si ñun, mooy suñuy valeur quoi.
Yow genre da ngay insister ci aspect boobu noonu.
Waaw, man moom dama koy insiste, du sax dama koy ñëw di ko véhiculer wala dara, mais dama koy dund quoi, dafa nekkaale si man quoi. Am na affaire yu bëri yoo xamante ne man leer na ma ne su fekkoon ne aw ma ay valeur wala dara, kon dépassé naa niveau bi ma toll quoi.
Non, dama bëgg ngeen xam benn affaire li sama fiche la, mais y a rien qui est noté là-dessus quoi. Équation de maths waxtaan la. Du interview, du affaire de lii pic ak pelle ay affaire yu bizarre yooyu, genre on discute quoi.
Noonu la demee. Dëgg la, dëgg la. Right.
Projet bi nag mooy ndeyu mbili gi quoi, nañ si revenir. Je tenais aussi à remercier, wax naa la au cours de interview, naa remercier partenaire ki ci mel ni Mayna Beauty, ñu koy bëggee, mooy def soin du visage et tout. Je vous donne le numéro, ngeen kii ko.
Right.
Sama létti sax moo ko def, sama lox yi la jël def koy affaire. Y a aussi lu bees, ñoom ñoo may jox ay lunettes et affaires yooyu noonu, xam nga, ngeen contacter leen. Donc ñu dugg cëpp ci projet bi quoi, mooy Dox ci leer. Dox ci leer, boo xoolee cover bi, c'est assez explicite quoi.
Album explicite, yeah.
Mënoon ñëw sol lu noir, background bi noir, da nga ñëw rek leeral lépp.
Dégg leeral yëpp.
Ba pare mu am ay genre torche yi ci côté yi.
Lamp yi.
Ku job cover bi?
Cover bi Mora moo ko job. Mora Couture Baye.
Mais maa gis benn visage fii mel ni Zeus xaw ma, genre affaire yooyu.
Waaw, daa mel ni ay kii la de.
Ba pare point levé quoi.
Waaw.
Yeah, am na solo.
Yooyu yëpp ay boo xoolee lamp yi si nekk, ça reflète la rue. Mbedd bi lay représenté, parce que identité Karbala aussi mbedd bi da siy bokk.
C'est la rue quoi.
Parce que am na lu ñu fa jàngee lu bëri bari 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 bari.
Ak montagne yi ci suuf, xam nga, tout ça.
Voilà, donc lumière bi yëpp ak leer clarté bi nii ñu andi nii yëpp, c'est-à-dire que ne mooy sànq li ñu doon waxtaan rek, mooy dafa am benn visage, beneen visage yu Karbala bu ma bëgg wone quoi.
Bu bees quoi.
Waaw, comme li ngay wax noonu, maanaam si musicalité, si lyricalement, si personnage, si jëmm si boppam, état d'esprit si boppam.
État d'esprit bi.
Mooy man fi ma toll rek laa wane nii quoi. Parce que toog naa si moment boo xam ne jàngat naa lu bëri, jàngat naa lu bëri. Je me suis dit que ne su may ñëwaat naa andiwaat leneen lu bees, su may ñëwaat tamit naa andi beneen état d'esprit boo xam ne voilà, nit yi si loolu lañ may gën a nawee quoi, si loolu lañ may gën a jàppee. Parce que comme ni nga koy waxee rek, des fois mun nga nekk si ay coow, clash, affaire yooyu noonu, gars yi dañuy am benn identité, benn idée bu fixe que ne gayan bi dafa métti, te fekk demeewul noonu exactement.
Dëgg la. Dañuy des ci côté boobu quoi. Yeah. Fekk genre kii circonstance ko laaj quoi.
Xam nga lu ma lay wax? Peut-être moment circonstance yooyu ñoo laajoon loolu noonu rek. Moo tax tamit j'ai voulu fermer page boobu noonu, tijji beneen page bu bees tàq, mu doon lu leer nañ si prochain yi di ñëw.
Bu bees taxu quoi. Kon li benn chapitre la ci prochain yi war a ñëw.
Parce que man sama si suite logique laay dox, mais levé teg tànk, après dox si leer, dox si leer tamit am na leneen lu si topp.
Léegi genre sa discographie nga teg noonu, lan moo njëkk a génn?
Waaw, man te loolu Yàlla def na bi may commencé rap laa ko def.
Yeah.
Man dama titre album yi nii, des fois dama koy su ma ko bindee, am na ñu ma yàgg ñoo xam ne samay copains d'enfance lañ wala dara, ñoom dañ naa ma: "Yow kon mujj kon def nga lii, mujj nga ko def quoi." Parce que dama leen ko daan wax avant may commencé, dama leen doon wax sama premier kii, mais levé sama kii teg tànk, après nuy dox si leer, genre yooyu quoi.
Da ko tracé woon quoi. Yeah.
Genre objectif la, benn affaire la boo xam ne dañ ko tegoon quoi.
Et suite logique la quoi.
Mais tamit waaw, loolu tamit dama bëgg wanewaat beneen personnage, wane beneen personnalité bi nga xam ne moo ne si man, gën a parler tamit de ma vie privée quoi.
Moo nekk ci dëgg la.
Parce que am na affaire yu bëri yoo xam ne gars yi waaw, voilà, dama xamuñu lu bëri si man.
C'est yow doo dévoilé wu trop quoi, gis naa loolu. Yow xamuñu lu bëri ci yow déjà, sa vrai tour xamuñu.
Voilà.
Sa vrai tour la la?
Assane Dieng laa tudd.
Waaw, pour la première fois mu wax ko.
Assane Dieng laa tudd.
Voilà.
Gars yi man pourtant sama biographie mi ngi si sama réseaux sociaux yi et tout quoi.
Yeah.
Donc Assane Dieng laa tudd, mooy li ngay wax rek, am na lu bëri comme li ngay wax nii rek, ñu bëri xamuñu yu bëri si man.
Mais Assane Dieng ak Karbala, est-ce que c'est la même personne?
C'est pas la même personne.
Assane Dieng, man xam naa Assane Dieng quoi.
Assane Dieng moo gën a cool quoi, moo gën a waaw, mais Assane Dieng nag léegi moo nekk léegi Assane Dieng moo nekk Karbala léegi.
Waaw, mooy Baye Fall bi. Mais Karbala mooy mode sombre bi quoi, ku yor paaka bi.
Dama boole ñaari personnage yi.
Da nga Ok.
Xam nga lu ma lay def ko benn quoi, mu andi benn personnage lumière.
Créer le identité bi quoi.
Waaw, personnage lumière boo xam ne dafa leer nañu, ànd ak positivité, ànd ak jàmm, ànd ak peace, ànd ak lépp quoi.
Voilà, donc.
Ba pare il est victorieux quoi, yëkkati na loxo bi, wane ne am na ndam, parce que fi ma jaar ku fa jaar, li ko di gars yi di wax naan fi ma jaar ku fa jaar takk ban.
Yeah. Tàkk ban quoi.
Man tamit fi ma jaar xam naa ne ku fa jaar, waxuma la ne album doo génnee album de, mais doo ko génnee si génnee bu anam bu yomb quoi.
Dëgg la.
Ba pare waxuma la ak nag nga def si musicalité bu mel nii quoi.
Dëgg la.
Tey ku déglu album bi rek day sentir ne ça va, gars bi il est devenu beaucoup plus mature quoi.
Plus mature quoi.
Yeah.
Ok, donc boo leen xoolee, chaque fois bu ñu bind Karbala, dañu bind ci suuf et Boss Beat. Gars yi, bàyyi leen xel ci loolu, c'est très important.
N Boss Beats.
Ndax projet bi mën na wax direction artistique bi, biti yi job na ci la majorité.
Collaboration.
Xam nga, les collaborations sont là, am nañu si jàpp et ay gër xam naa ko.
T.I. Girl.
Passa Boss Beat, élément Boss la, si Boss la jaar. Primus, xam nga, gars yi bëri, xam nga, ñu ngi liggéey nañ ci projet bi quoi.
Ñoom ñëpp ah. Ersa Beats.
Donc tey ji mën nañu wax Karbala il est signé à Xatxol ou bien c'est plus que signature quoi?
Non, du signature sax. Du signature sax, mun naa ne C'est plus qu'un signature quoi, parce que comme li comme nuñ koy waxatee sax, Suge Knight li mu daan def rek ay jamono bu daan signé artistes yi, yore la tàllal loxo ne la nuyu ma, nga nuyu ko, mu ne la signé nañ.
Mhm, mhm. Yeah.
Man tamit man a Boss genre accord de principe la.
Contrat moral quoi. Mhm.
En même temps aussi tamit dañ dafa affaire bi dafa gën a nuñ ko mën waxee, dama mel ni dama bokk dafa mel ni dañu créer benn famille quoi en fait autour de l'album.
Dëgg la.
Te loolu yëpp album bi moo ko andi.
Mhm.
Maa la koy wax naan la au départ bi ñuy tàmbali album bi, on était très seul.
Maxilo genre.
Mun naa ne waaw, man, Boss ak Babs ñoo doon nekk si gàlle bi.
Xam naa Babs bu baax.
Babs xam nga ko, bii Black moo def enregistrement album bi yëpp, son yëpp enregistrement yi moo ko def.
Yeah. Moi je le connaissais comme artiste quoi, mais dafa développé côté boobu noonu.
Xam nga xam nga Boss du artiste, Boss du prise.
Waaw.
Moo wax ko gars yi, secret la, Boss.
Boss récemment la bàyyi prise. Boss bi mu koy xam 2010 2011 da doon prise ci beneen côté bi équipe quoi.
Waaw, avant moo doon prise, avant moo doon prise. Mais léegi dafa am waaw, dafa am ñu mu jox.
Léegi kilifa la, am na jabar ak doom.
Léegi kilifa la, voilà. Léegi équipe xat xol tamit équipe la KM, waaw, xat xol tamit équipe la.
Ah, di shout out bébé Kayam, waaw. Yeah. Mhm.
Léegi am na ñuy liggéey matin, ñii di liggéey soir, mais moom du prise.
Kon Boss il a glow up.
Mais Boss la léegi.
Xam nga lu ñuy wax glow up, parce que Boss avant ma wax leen ci Boss quoi. Boss matin boo ñëwee mu ngi nelaw. Boss timis lay yeewu, missionné guddi gi yëpp, lay tegal ñu zëm bi nag.
Oui, waaw, lay billaay.
Ñun dañ doon jógee koñ yi sori, cité ouvrière leen doon jógee ñëw ba kii nii parcelle.
Wax nga dëgg, right.
Xaw saa dañu fa téye teg ñu zëm bi ndax ñu fay te fanaan ak moom, xëy matin bi dem kii quoi, dellu gaale.
Noonu la demee, noonu la demee, noonu la demee. Boss moom c'est borom baax la, c'est quelqu'un de très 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 passionné.
Waaw, borom baax la nag, amul benn problème. Il partage, il est bien quoi. Man bu ma wax ni yàgg na de suñuy équation ne ma bu leen neex ngeen dem seetaan ko. Voilà, donc seen collaboration du ma jaaxal quoi, parce que ñaari on dit positif ñoo mën a job quoi ba génne ñu projet bi nii quoi.
Waaw, ñoo mën a job bi génnee projet bu mel nii.
Voilà, donc projet bi c'est disponible sur toutes les plateformes légales.
C'est disponible sur toutes les plateformes de téléchargement légal. Aussi mi ngi disponible si suñu site internet www.xatxol.com.
Waaw, dugg na ci YouTube bi.
Mais YouTube moom dugaluñ fa son yëpp, cinq son lañ fa dugal.
Dugg na YouTube
Deux jours, deux lañ njëkk a dugal, mooy ubbeeko ak dox si leer lañ njëkk a dugal jour sortie bi.
pour ñamal quoi, mosal gaay.
Après ñu dawaat tuuti, ñu dugalaat yeneen ñaar.
Plus muy yàgg di ngeen créer playlist quoi.
Waaw, mais après dinañ dugal son yëpp, mais bon, pour le moment
Mais amul ay gars après ki dugg di dugal son yi foofu.
non, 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 kenn dugul dugal fa ay son et tout.
Waaw, genre vous avez protégé quoi, ku dugal rek copyright bi daw day daw quoi.
De toute façon protéger nañ son yi et tout quoi. Te tamit c'est fait pour être commercialisé.
Yeah.
Ñu ngi koy jaay si site bi tamit. Gars yi tamit gis naa ñu mu def maturité bu graaw, daw dem si site bi. Ñi nga xam ne amoon nañ problème, waa def nañ ay chiffres, macha Allah quoi.
Donc vous def ngeen ay chiffres quoi. Macha allah, macha allah, macha allah.
Macha Allah, jaay nañ. Xam nga tamit loolu tamit dama siy remercier waat gars yëpp quoi. Ñi nga xam ne au départ ils avaient pas compris mais album bi fan lañ koy mën a amee, dugg naa si site bi mënuma jënd mi. Après bi ñu leen expliquer, defal leen vidéo illustration bi, waa ils ont compris comment faire ça.
Am na OM, am na yooyu yëpp quoi.
Ba ñi nga xam ne ñu ngi si ay régions yu sori dañuy ñëw di jënd, ñi nekk Kaaba ñëpp ñu ngi dugg si site bi di jënd quoi.
Gars yi. Yeah. Mais pour lu tax nga xaar benn un mois après la sortie du projet soo ko génnee premier clip?
Donc album bi waaw, parce que li fi li jotoon a xew si diggante bi la. Déjà su projet bi mi ngi génn le 17 décembre. Après le 17, y avait les concerts, événements, show yi nga xam ne ñu ngi doon am si mois de décembre bi yëpp. Il fallait balayer yooyu yëpp, ñu demaale si, parce que joué nañ si pas mal d'événements, joué nañ concert Jéy bi, dem nañ place de l'Obélisque, dem nañ Rufisque, joué nañ ay concerts yu bari quoi.
Yeah.
Donc instant yooyu noonu c'était pas le moment propice pour ñu def communication, parce que instant boobu tourné guñ sax clip bi.
Mais fekk tourné woon ngeen clip bi bu yàgg. Tourné nga leen ko
Boobu tourné guñ clip bi, si biir kaan bi lañ ko tourné quoi.
ci biir kaan bi.
Si biir kaan bi lañ ko tourné.
Lieu bi rafet na de, fan la?
Waaw, léegi bi moom bàyyi ñu baat garder ko.
Bëgg leen wax fan la.
Non, bëgguñu wax fan la, parce que buñ ko waxee tamit gars yi après dañ fay dem mu saturé.
Daa am drogue Sococim bi de.
Waaw, su ko sim la.
Waaw, mooy kii nu mu de bu may nelaw bu may yee waaye fu mu defoon clip bi.
Ombre.
Ombre dafa ndroog foofu.
Bu foofu daal mi ngi noonu daal, en tout cas mi ngi si nii.
Foofu la. Jox ñu piste. Am na solo ah. Donc clip bi déjà réalisation bi rafet na trop. J'ai adoré. Doomu Boss na moo nekk ci clip bi nag ah. Waaw, sa xarit la nag, gis naa da ngeen am link quoi.
Kayam sama xarit, sama waay la, sama waay la, sama xarit la, sama doom laa koy considérer quoi, parce que mooy représenté Boss ci vidéo bi quoi tamit. Parce que waaw, Boss moom il aime trop être dans l'ombre quoi.
Boss bëggul di feeñ quoi. Boss il aime trop être dans l'ombre quoi.
Nee naa ko nag album bi moom par force di nga feeñ, gars yi dinañ la xam, dinañ la ràññee quoi, parce que tamit il le mérite, c'est son liggéeyam la, et puis tam daf ko mérité quoi.
C'est son boulot aussi hein.
Dafa jot tamit Sénégal ràññee kan mooy Boss Beats, région de Thiès tamit ràññee kan mooy Boss Beats quoi. Donc moom lañ dañ jël bébé Kayam mu remplacer, mu représenté ko ci vidéo bi quoi. Boo xoolee loolu lay symboliser.
Te gis naa remerciement bi bind nga gan di paragraphe nag.
Waaye
Du lépp la ñu mën a détailler, mais suñu borom la njëkk a gërëm quoi. Waaw, loolu moo ci am solo. Y a beaucoup de noms, donc tout le monde va se reconnaître à travers projet bi.
waaw, ñëpp dinañ si xàmmee seen bopp.
Borom daaru tamit gis naa turam.
Waaw, borom daaru,
Waaw, Noreyni, yeah, ak mbokku taalibe yi.
bokku taalibe yi, xam nga.
Am na solo. Mais choix featuring yi quoi, pourquoi nga choisir gars yi?
Waaw, déjà featuring yi, comme ni ma koy waxee rek, man dama nekk artiste boo xam ne genre comme sànq li ma la limalee as the best rek, noonu laa lay limalee tamit, comme noonu laa jëlee tamit artistes yi nii nekk si sama album yëpp, ñu nekk ay artistes yoo xam ne Ils ont beaucoup de talent, dañoo am potentiel, am talent, am loolu noonu yëpp, mais le plus souvent ils sont pas reconnus à leur juste valeur quoi. Te tamit comme album bi dox si Fafadi, waaw, gis nga, xam nga kooku yàgg na nekk na artiste boo xam ne il a une chose, un truc personnel moo xam ne moom kese moo ko am quoi.
Fafadi comme À distance ngeen job son bi.
À distance lañ ko job. Boobu mi ngi woon, boobu mi ngi woon fii sax, mais comme amoon na studio Gàllem, il a fait les enregistrements, il m'a envoyé le son. Man dama ko yónnee sama partie, mu déglu ko, affaire yi neex ko trop. Moom tamit mu sëgg si enregistré ko, muy Foofuloo bi nekk Labo 36, di ko shout out de passage. Moom tamit mu nekk artiste boo xam ne bi ma demee foofu dama découvrir ne dama dem Labo 36, mu tegal ma ay son, ma découvrir ne kii ku am potentiel la, ku am talent la. Ma ne su may def sama album dinaa ko si boole. Leuz Diwaan ji, même chose. Nix aussi tamit, il est venu, dafa ñëw Thiès, waa Highlander. Mooy sànq li ñu doon wax rek si longévité bi, si parcours bi. Mu nekk tamit artiste boo xamante ne nii peut-être au début nit ñi, gars yi comprendre lu ñu woon ay li mu doon def, parce que français bi, affaire yooyu noonu, mais après tout le monde s'est aperçu que instant yi nii, voilà li mu doon xeex yëpp mu ngi koy Yàlla mu ngi koy jox quoi,
Am na lu mu doon kii quoi. Te ñu ngi koy féliciter aussi parce que gis nañ mu ngi développé kii bi, am na plateforme streaming, am na ay artistes mu signé, xam nga Mr Cash ak Tal bi, di ko encourager quoi.
mu ngi développé affaire yi waaye
Loolu lañ soxla ci game bi, nga nekk grand, après xam nga tu participes au développement de ce hip hop quoi.
loolu lañ soxla, apporter dara pour game bi, parce que ñoom tamit loolu lañu, loolay seen rôle quoi.
Bien aussi
Donc Dieye tamit mu nekk koo xam ne tamit jaratul ñu koy présenter, moom tamit artiste la boo xam ne il a voilà, génne woon na projet.
génne woon na projet bi.
Donc ñoom ñëpp ak Ben Wright ak Julius tamit, mu nekk ñaari artistes yoo xam ne, waaw, booy xat xol yi la, ñu nekk ñaari artistes yoo xam ne c'est des avenir lañ quoi, ay avenir lañ.
Mooy booy xat xol yi
Incha Allah fii ak waaw, fii ak ay quelque temps dinañ commencé génn.
jar a may doole la. Ak booy Kamikaze Squad, waaw, keroog def naa leen interview, gis naa nga def featuring ak ñoom seen projet.
Kamikaze, effectivement, Kamikaze booy dëkk Thiès, def naa featuring ak ñoom, parce que man loolu la, noonu lay demee quoi. Man su ma filee ne def am nga talent rek, damay ñëw jàpp si quoi. Su ma filee ne am na talent rek, damay ñëw jàpp si quoi. Damay xam ne suñ la tegee loxo mun nga dem, mun naa la gën a gëmloo sa bopp tamit à travers li nga featuring boobu noonu ñu def quoi. Booy Kamikaze yi tamit si boos la ñuy ñëw di job seen ay affaire. Bi ñu ñëwee, voilà, man tamit naturellement ma def ak son, def ak ñoom featuring quoi, pour pousse leen. Thiès nag dafa bëri talent, dafa bëri potentiel, dafa kii.
Ay talent xam naa game bi nu mu fa demee, visibilité bi rek
Waaw, le plus souvent dañ daan am problème mu ñëw visibilité, il fallait que ñu ñëw ba Dakar pour mën a exposer wu wala dara. Mais léegi loolu boo xoolee mi ngi deñ quoi. Léegi booy ñu ngi toog foofu noonu di commencer di job, parce que Thiès tamit mi ngi nekk benn ville bu màgg, mi ngi màgg ndànk-ndànk quoi.
di envoyé gars yi.
Donc choix featuring yëpp, boo xoolee artistes yi si nekk yëpp, ay Leuz Diwaan ji, ñoom ñëpp ñi si nekk dañoo am benn truc bu particulier boo xam ne ñoom ñoo ko moom quoi. Te album bi comme Dox si leer la tudd, lumière bi dafa soxla ñooñu, artistes yi si nekk dañoo soxla ñu mettre la lumière sur eux. Voilà, moo tax ñu def ñu choisir artistes yi quoi.
Am na solo trop. Donc tey jii bu amee benn commentaire boo xam ne tey ci sa carrière def nañ la ko, wala benn reproche boo xam ne dañ la ko def mu metti la, lan lay doon? Loo xam ne genre waxal nañ la ko te fekk kii yow ko.
Man bon, comme li ma la ko waxee rek, genre je léegi dama Yàlla def na boole naa lu ma neex ak lu ma naqari yëpp, dund ko quoi.
Waaw, benn critique boo xam ne ñëpp dañ ko wax quoi, Karbala lii moo ko manqué wala lii lii ak lii quoi, benn truc.
Waaw, li gars yi di wax ne dama ko manqué yëpp, comme li ngay wax noonu, genre organisation boo xam ne bu am doole la, bu nekk sama ginnaaw pour jàppale ma si yenn affaires yi, da ngay sentir ne maanaam genre am na, ngay sentir ne am na côté yoo xam ne war nañ ko mën a exploiter, am na côté yoo xamante ne ni tamit ay manquement la, mu ngi ñëw quoi. Te loolu noonu yëpp pour man liggéey bi rek moom moo koy andi. Parce que tey ni ngay liggéeyee tey, album bii nii sax bii ñu def nii dinañu permettre, mu ngi ñuy commencé di ñu permettre ñuy gagner yeneen nit yoo xam ne gars yi bëri dañ may woo naa ma waaye voilà, ñun genre musique yu mel nii lañ bëggoon nga def pour que ñu mun la teg si yenn niveau yi quoi, wala ñu mun la jël tegal la si yenn plateforme yi, wala ñu mun la lijjantil yenn link yi quoi. Donc yooyu yëpp mu ngi ñëw.
Bi est-ce que toute génération mën na ko déglu, genre père, mère, ñëpp mën nañ ko déglu?
Ñëpp génération, waaw, kullu génération
En tout cas premier titre moom c'est un kii quoi, mainstream na quoi, parce que ñëpp mën nañ ko déglu quoi.
waaw, son yëpp ba si Young and Wise. Boo dégloo Young and Wise, Young and Wise moo gën a nekk sax loo xam ne style booy la. Boo xoolee amoon ma wey, sa même chose la, maanaam son yi yëpp yi si nekk yëpp musicalité am na si, mais aussi ça reste jeune quoi, ça reste génération bii nii, ñoom moom lañ, ñoom lañ defal album bi quoi.
Musicalité quoi, c'est accessible quoi.
Ah, album bi nice na musicalement, mais génération bi fi nekk ñoom lañ defal album bi, moo tax ñoom seen son ñoo.
Je sens l'implication de Boss quoi, parce que Boss, dama xam Boss. Boss, il aime trop la mélodie. Boss day jouer instrument, day def yooyu yëpp.
Effectivement,
Dafa mel ni am na lu mu contribuer yow ci sa nouveau visage bi quoi, ci sa identité musicale bu bees bi, genre Karbala bu bees bi quoi.
waaye bari na, bari na, mun naa ne
Waaw, parce que chanson bi, xam nga, ukki, xam nga ni ngay tege refrain et tout ça.
yooyu yëpp moo ko liggéey si man, parce que bi may dem foofu di job ak moom boobu, j'avais pas tous ces bagages quoi, aw ma woon bagage yooyu noonu yëpp. Mais Yàlla def na bi ma demee si moom, waaw, daf ma perfectionné, daf ma xamal lu bëri.
C'est un perfectionniste moom.
Wëy rek déjà man daan naa wëy, mais xaw ma ne woon technique bi nii la, nii la, nii la demee.
Mais après Boss moo ma ko xamal. Déjà artistiquement daf ma yokk lu bëri, daf ma élevé quoi, maanaam yéegal na ma sur niveau bu bëri. Te boo xoolee album bi, boo ko dégloo, on dirait que man ak moom dañu ku nekk dafay yokk moroomam doole, parce que man tamit dama ko yóbbu si benn mood boo xam ne nekk fa woon, moom tamit mu yóbbu ma mood boo xam ne nekk ma fa woon. Moo tax ñu dajale, moo tax ñu ne jobu collectif la. Même nif Nix maa ngi koy rappelé wu jour bi mu ñëwee foofu noonu, ñuy waxtaan si affaire boobu noonu, bi ma ko doon wax nan la ñuy joobee man ak Boss. Ma ne ko Boss day teg base yi, man ma ñëw prise, après moom mu yeggali waat sound bi. Donc ça veut dire que ne son bi day doon son sur mesure quoi, day doon son boo xam ne c'est fait pour texte bi ma def quoi. Donc Boss nag job na lu bëri si man. Te tamit dama koy wax tamit artistes yi nga xamante ne bi ñu nekk Sénégal yëpp, il est ouvert, mun nañ job, ñëpp mun nañ job ak moom. Te tamit ku am potentiel la, ku am xam-xam la si wàllu musique bi mu nekk, parce que day gëstu.
Loolu da ko jàng.
Déjà waaw, d'ailleurs nii mi ngi defal formation ay boy si studio bi foofu.
Waaw, dama gis ay tuto
Voilà, mi ngi def ay tutoriel di ko dugal si net bi. Donc kooku dafa nekk si wàllum partage quoi, si affaire de partage quoi. Man nag loolu nag waaw, liggéeyal na, liggéey na si lu bari.
da lay recevoir quoi.
Donc direction artistique bi moom moo si jàpp. Man tamit il m'a dafa andi beneen Karbala bu bees quoi. Donc loolu yëpp c'est grâce à Boss Beats quoi.
Tey jii est-ce que yaa ngi préparé sa reconversion quoi après rap bi?
Waaw, maa ngi koy waajal, maa ngi koy waajal bu baax.
Ah, sur le ban domaine lañ mën a gis?
Bon, man moom bëgg naa dugg si entertainment bi. Man bokk na samay rêve nekk am télévision, ñu créer télé hip hop quoi, télévision hip hop, média boo xam ne as damay si bien sûr.
Média quoi. Man bëggoon nekk producteur produire boy.
Boo xoolee ni may partagé ak booy di def ak ñoom featuring rek, nga xam ne si tànk yooyu laa nekk. Man yàgg-yàgg léegi léegi nii rek, yàggatul dara di nga commencé gis dinaa annoncé sama turu label et tout, affaire yooyu noonu loo.
Di nga am label carrément, studio enregistrement Dakar wala Thiès?
Damay am label, sama labelu bopp. Dakar laa koy def normalement quoi.
Fan nga représenté jamono ji? Man loolu laa bëgg.
Man Sénégal lay représenté.
Non, loolu boo doo ci génne loolu.
Non si, Sénégal lay représenté.
Yow xar yàlla, yow suñu interview ñu def ko mala fekk naa la ba Parcelle.
Parcelle effectivement.
Waaw, léegi yow yaa ngi fépp daal.
Maa ngi fépp,
Xar yàlla à côté Parcelle, Grand Yoff dañ la fay dégg, Thiès am nga fa kii encore.
maa ngi fépp, maa ngi Cité Conachap, Thiès.
Léegi Karbala bu fan la?
Karba Sénégal, Karba Africa, déggoo maa ngi koy wax ci son drapeau bi. Karbala maa nekkatul artiste boo xam ne genre benn secteur rek laay représenté quoi, parce que pour man on est plus large que ça. Ñun gën nañ yaatu loolu noonu, parce que au départ si sa gaala lay commencé, sa biir néeg, mu dem ba génn sa koñ, mu dem ba dépassé quartier bi, mais dem ba si ville bi, dem ba si région bi. Donc instant yi nii tolloon nañ foo xam ne peut-être niveau bi foofu la tolloon quoi, mooy yem si kar si xar yàlla bi, niveau boobu la woon ba ñuy dépassé Grand Yoff, ba ñuy toll foofu noonu yëpp. Mais instant yi nii pour man Karba Sénégal la. Comme ni ma ko waxee, boo demee Thiès fa laa dëkk, Ziguinchor boo fa demee fa laa dem fa dëkk, Saint-Louis boo fa demee dama fa dëkk, Kaolack boo demee dama fa dëkk.
Yaa ngi fépp daal.
Déjà Kaolack laa juddoo et tout. Donc ça veut dire que ne Karbala instant yi nii mënatuma taxaw fenn ne fii laay représenté quoi. Donc léegi Sénégal laay représenté. Et puis si état d'esprit boobu lañ toll, parce que pour man def nañ depuis 2012 maa ngi si, j'ai fait 10 ans si game bi. Donc kon waa tollatuñ foo xam ne dañ naan non, man maa ngi représenté Thiaroye yi wala maa ngi représenté Grand Yoff ba léegi wala maa ngi représenté.
10 ans moom c'est quelque chose.
Léegi dañuy gën a yaatu quoi, léegi Sénégal la ñuy représenté.
Léegi ma posé la benn question bu personnel. Gars yi ñoo koy laaj internautes yi: kañ ngay takk jabar quoi? Kese jot na.
Waaw, waxoon naa leen ne leen bu album bi génnee ma takk jabar, mais yàggatul, maa ngi si yoon bi, maa ngi si yoon bi, maa ngi wër, maa ngi baabo maa ngi wër sax, mais bon, maa ngi si yoon bi quoi.
Yaa ngi ci yoon. Kon am na lu fi nekk quoi.
Am na lu fi nekk waaw.
Ah, kon félicitations, kon saa léegi mu takk jabar nga invité ma, dégg nga, naa ñëw ñëw fi ci mariage bi incha allah.
Félicité leen ma waaye félicité leen. Waaye damay def mariage réception, dégg nga, dina am beñe, dina am
Noonu la demee. Dina am, voilà, dina am ay menthe fraîche, affaire yooyu, waaw, ay lem lépp ci biir.
ay menthe fraîche, ay mburu, ay lem, waa gis nga.
Ah, noonu la demee. Donc on a fait le tour. Bu fekkee am na benn sujet boo xam bëggoon nga ñu waxtaan ci te amuñu temps pour wax ci, je te donne par exemple benn une minute nga xam nga éclaircir nga wax message.
Bon, je crois que def nañ tour bi. Li ma gënoon di bëggoon attirer attention si nit yi mooy album bi. Dama koy ñaaxaat gars yi pour ñu déglu ko quoi, ñu déglu ko attentivement aussi tamit, parce que c'est un bon produit. Album la boo xam ne voilà, CD yi 3000 francs lay jar, gars yi mun nañ ko amee fépp. CD yi 5000 lay jar, mu ngi si plateforme yi, 3000 francs la fay jar, mooy site bi quoi.
Physique xam nga dañ ma ko jox dédicace
Physique moom waaw, dañ lay ident, waaw, yaa ma gën a xam, 5000 francs la.
kese
Donc album la boo xamante ne bi nii musicalement, lyricalement, lépp dañ ko def quoi. Te pan damay wax gars yi pour ñu dem déglu ko, pour que ñu def rupture entre Karbala boo woon ak Karbala bii nii quoi, pour que ñu xam nouveau visage bi avant ñu may juger quoi de quoi que ce soit wala ñuy nii.
ñu xam nouveau visage.
Mais ñu déglu album bi ba pare, bu ñu ko dégloo, peut-être dinañ am beneen aperçu si man, dinañ tamit jàng gën a xam man maay kan quoi, parce que sama c'est des choses personnelles yoo xam ne yu bëri laa dama ko wax si album bi quoi. Voilà, de beneen affaire bi tamit mooy di waxaat jeunes yi comme message bi nga xam ne fépp fu ma jàll ba léegi, boobu ba léegi maa ngi koy jàllale, mooy jàpp di julli bi quoi. C'est waaw, c'est très très non courant.
Am na solo. Ba courant bi du coupé rek. Comme ni nga demoon ci émission bi, da nga wax rek courant bi coupé.
Waaw, bee passé dama ko wax si benn émission, courant bi coupé, mais bii moom courant bi du coupé quoi.
Waaw. Julli am na solo quoi, cinq prières.
Jàpp julli dafa am solo quoi.
Xam nga tubaab dañu naan cinq fruits et légumes par jour, mais cinq prières rek doy na loolu noonu quoi.
Noonu la demee, noonu la demee quoi. Donc jàpp julli bi am na solo parce que ça permet ñu garder équilibre bi, ça permet yenn affaire yu négatif yu bëri ñu dindi ko suñu xol. Parce que man tamit, comme li ma la ko waxee rek, peut-être boo loolu bokk na si déclic bi nga xam ne moom moo tax man ma changer comportement, moo tax ma changer lu bëri si man quoi. Donc loolu tam dama koy conseiller waat jeunes yi. Bon, bu fekkente ne am nañ temps bi rek, nañ ko si boole waale quoi, di boole waale jàpp ak julli bi, c'est très important quoi. Donc voilà, loolu laa amoon lu may message bu may lancer sama moroomu jeunes yi, di ko lancer tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, parce que émission bi léegi dépassé na jeunes yi kese, ñëpp a koy seetaan quoi. Donc maa leen koy ñaaxaat, di leen gën a puusaat na leen dem leen ngeen déglu album bi, Dox si Leer, album bu kawe la quoi, macha Allah.
Amul benn excuse boo leen di am pour bañ ko déglu quoi. C'est bien di ñëw ci commentaire di juger kii moom mën diw big pel, xam nga yooyu rek mën a intéressé. Mais quand il s'agit de sortir l'argent, Yàlla gars yi commencé laax chinois quoi.
Gars yi commencé làkk si quoi.
Waaw, dem la ngeen jënd, ngeen streamer. Man sama téléphone a ngi nii léegi, damay ut iTunes, abonnement bi c'est 2000 francs, c'est pas un truc comme ça, cherul. Xam nga ngeen streamer son boo leen bëgg ngeen am ko. Artistes yi tamit ñu am ay revenu quoi. C'est très important. Donc di remercier bërëb bu ñu tourné interview bi, mooy Royal Barber, mu ngi Jëppal rue 13. Xam nga Mamène Roman mooy gérer bagage yi. Mayna Beauty tamit mu ngi fii, day def soin du visage, après dina la laal sa kanam bi, affaire yooyu. Xam nga góor ak jigéen yëpp war nañ ko def. Voilà, donc remercier sama partenaire yi ma gunge ci épisode bi, Lem. Donc ngeen jënd ko, c'est accessible. Xam nga numéro téléphone baa ngi noonu ma affiché. Yango tamit ñoo sponsorisé épisode bi, mais on espère que dina sponsoriser équation de maths dans toute l'année quoi. Ñaanal leen ma loolu ñu mu mën a nekk. Et voilà, di ñëw ci sama projet, naroon naa ko fàtte. Alal, dégg ma ne alal mooy de jaayante bi. Voilà, moo génn le 1er janvier, ça fait un mois maintenant. Donc le premier clip va sortir, peut-être avec la complicité de waa ji filmé interview bi, mooy Calvin Weasley. On va tourner un clip, n'est-ce pas hein, Calvin? Voilà, on va tourner un clip. Donc dama leen wax ban titre la nekk. Di remercier beatmaker nekk ci projet bi yëpp. Xam nga j'ai pas eu l'occasion de remercier leen. Rich Mind Beat moo defar bitcoin bi.
Rich Mind, yeah.
Waaw, moo defar NFT bu Nino MD.
Macha Allah.
Donc y a Sidiki Beats, gars yi bëri nañ, dama bañ a juum nag. Y a Sidiki, y a Mag J, ñu ngi koy remercier tamit ci deux premiers projets participer na ci. Y a gars yi bëri nañ, waaw, jigéen naa waa Wolof Prod. Tout est sur Instagram quoi. Plus ñu dem, plus may remercier gars yi quoi. Xam nga ku lim juum, franchement ñu participer ñu ngi leen di remercier. Artistes yoo xam ne tamit ils ont contribué au projet, ñu ngi leen di remercier. Di leen wax ñu leen di jox dig daje wala dox daje, lan lañ ci wax, dig daje ah.
Daje waaw.
Waaw, ñu ngi leen jox dig daje ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Donc Keuzé, merci ah, Bebengs.
Gang. Kese.
Rap la ñuy wax nag. Ayca.
Yow inventeur ni jams wat ma ndel duma leel si xel sama benn volte phrase day délesté carrière gérer prise en charge minimi du manqué lumière branchel njool yi rallonge doo njool ba teema seen weer fok ma maas ba ma saale ki nga fogoon du sama maas contact ak man dalay vibré loo baaxul sa yaram su may rap dara du takk comme ay disjoncteur yu wàcc électrique ngay dégg grrr bul tay la sa life boo ma filul fuck you bul sax jéem a traîner sama circuit.